Leen ma siif ci Waly mu sell mi. Pascal, gis naa la ci live bi, sama waa ji, nuyu naa la. Ma ni bu fekkente ne Wally Seck day cautionné ba pare ñu bàyyi ko mu ñibbi, Jaara pi tampi de doo noppi.
Sénégal bu Pascal defee demande nga wàcce ma yéegal ko.
Bu fekkente ne Wally Seck day cautionné ba pare ñu bàyyi ko mu ñibbi, kon Farba Ngom nañ ko bàyyi mu ñibbi. Doomu Amadou Ba bi ñu jàpp barki démb, nañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Tahirou Sarr nañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Lat Diop nañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Képp koo xam ne laalee na ci dossier bi mu nekk ci kaso bi, nañ ko bàyyi mu buub ay bagage mu dem ñibbi auprès de sa famille. Loolu mooy dëgg. Bu fekkente ne da ngeen noonu ngeen ko gisee ci mbiru Wally bii, na ngeen ko def ci ñeneen. La loi, c'est la loi et nul n'est au-dessus de la loi. Mais Wally Seck, mis à part woy bu muy def ni, c'est un citoyen lambda, c'est un citoyen lambda boo xamante ne tey loi war na mën a appliquer ci ay dossier bu fekkente ne dafa jalgati yoon. Tant que dafa jalgati yoon rek, yoon am na possibilité appliquer droit, appliquer règlement, appliquer li yoon santaane ci kaawam. Du moment que ne violé wul loi, loi amul benn droit ci Wally Seck. Mais munoo leen taxaw fii di naan waa war na mun a cautionner après ñu juge bàyyi ko mu dem ñibbi. Fan ngeen ko jàngi? Xanaa man mii deful droit sax loolu xam naa ne loolu mënta nekk.
Mun naa, je peux vous poser une petite question?
Vas-y.
Au fait, man, je suis avec la République, mais aussi n'empêche que je suis très cohérente ci li ma yaakaar. Affaire de 125 milliards, ki jël 200 milliards, 50 milliards, 60 milliards ak ki jël 200 millions, est-ce que ñoo bokk degré d'inculpation?
Yaay mama, man defuma droit de loolu. Est-ce que Pro Sonko dina ko
Non, dañuy waxtaan ci xel.
Yaay maman, nee nañ la association de malfaiteurs la, ñoom ñëpp war a bokk même àtte bi ñuy àtte.
Mais yaayu mama, looloo tax ñu ubbi ci ñoom information
Association de malfaiteurs.
Yaay ma lu déggee, yaayu ma yaay wax na yaayu ma
judiciaire ba jagleel leen ko noonu.
Loolu kii na la tontu, Pro Sonko na la
ñoo bokk même degré d'inculpation.
Pro Sonko wax na
tontu.
Bokk inculpation ñu leen inculpé.
la liñ leen di toppee, wax Pro Sonko wax na la liñ leen di toppee.
Non, mais man xam nga lu ma mënul comprendre. Ki jël 200 milliards, ñii 100 milliards, ñii 20 milliards,
Ñoo bokk li ñoo bokk li leen inculpé ñëpp.
Waaw.
nga jël 200 millions, nga bëgg a écoper les mêmes peines que 200 milliards yi.
Mais yaay maman, est-ce que yow 200 millions yi fan nga ko déggee ne la CENTIF nee na 200 millions la koy toppee?
C'est injuste.
Yaay maman, benn ko déggoo fenn, ay
Oto laa dégg da la jaay ci loolu laa taxawee.
Non, du
Non,
journaliste ñoo ko dégg.
200 millions de, yaay mama, du deux cent millions, cent vingt cinq milliards, 125 milliards.
non, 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 dañu càmbar xaalis bu nekk ak liñ ciy toppee diw. Waaw, waxuñu la cent vingt cinq milliards.
Yaay mama, yaay mama, yaay mama, loolu ay journaliste.
Sénégal, xaaral ma wax la, yéen ñii di wax seen di waxu leen montant, dane transaction jóge ci Amadou Sall dem ci Wally Seck, loolu la ñu wax, waaye waxuñu montant.
Waaw.
Eh, CENTIF génnee na montant, Jaara.
Journaliste yi ñooy wax montant.
Yow xanaa yow
Non, génne nañ
CENTIF daf ne
Ñaata
montant bi, Jaara.
baaxul yow.
CENTIF daf ne
montant?
CENTIF génnee na montant,
association bi
deux cent
nga ne CENTIF génnewul montant, lan mooy
Non,
Jaara, CENTIF daf
loolu?
non, montant deux 225 milliards, 225 milliards yi
ne problème bi 125 milliards la.
Yow yow ma ne CENTIF génnee na fi sax un
journaliste yi wax, CENTIF moo ko wax.
CENTIF moo ko bind.
montant de ma ne CENTIF génnee na fi un montant de cinq virgule cinq cent quatre-vingt-dix-sept milliards boo xam ne ñoom dañ koo séddoo.
Mun naa Mun naa ne ko premier
Ah,
Waaw, loolu voilà, loolu mun naa li ngay
rapport bi Jaara
Ah, doo ma bàyyi.
wax ni am na loolu
xaaral ma dem liiri waat,
Man
CENTIF moo ko génne
xaaral ma dem
du ma tëb tëb nii
muy
xooli waat.
may wax ci live bi. Man balaa may wax ci live damay dem gëstu ba pare ma dooru ñëw wax.
5,597 milliards yi nga xamante ne nii Saliou Sylla moo def retraite boobu noonu.
Jaara, premier rapport bi CENTIF daf ne gis nañ ci benn banque bu signalé ne 125 milliards jóge na ci kii dem ci kële.
Ah,
Loolu CENTIF daf ko bind ba mu leer.
waaw,
Loolu banque bi moo leen jox rapport bi.
waaw, waaw.
Léegi nag yi topp la waxul, mais 125 milliards yi jiite problème bi CENTIF daf ko mentionné.
Waaw, cent vingt cinq milliards yi laay wax, waaye journaliste luñ ne Wally Seck dafa jot deux cent montant xaaj deux cent vingt cinq milliards yi.
Non, deux cent dix millions yi noonu ci 5,597 milliards yi la, Jaara, muy 5,597 milliards yi nga xamante ne nii moom la ñu séddoo
Jaara, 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 kii def na demande, yaa wax ko defee demande ma wàcc.
Déglu leen fi may waxee de, xaaral ma wax la.
seen biir. Faaw ngeen di leeral Pro Sonko, faaw nga leen di
Seen waa déglu leen, déglu
Cheikh, bàyyi ma, Cheikh,
leeralal tamit ñoom
leen,
Cheikh, baal ma rek,
tamit ñu xam bu baax a baax.
c'est-à-dire déglul fi may waxee.
Cheikh, baal ma, Cheikh, baal ma, Cheikh, baal
Journaliste yi xaalis bi ñu
Pascal, jox
ma,
wax montant.
sama place. Pascal, Pascal, xaaral ma.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Non, non, yaay mama, yaay mama, taxawal, yaay mama, yaay mama, taxawal.
Sénégal, xaaral ma, man maa wax, xaar leen ma wax, man damay tëj sama micro.
Amoo la.
Dama ne CENTIF génnee na milliards yi montant wu xaalis bi, waaye waxul ne Wally Seck lii la ci jot, waxul loolu.
Waa, taxawal, taxawal.
Waxul loolu, journaliste yi ñoo koy wax rek.
Waa, xaara. Jaara,
Non, dala ni wuy ma, dala ni ci 5,597 milliards yi nga xamante ne nii retraite bi kii moo ko def, Saliou Sylla, Wally Seck da ci bénéficié wu 210 millions de francs CFA. Faaw ñu leen di leeralal aussi ngeen di xam loolu la leen CENTIF wax.
Yow Cheikh, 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 xaara.
Salaamaaleykum.
Dama la bëggoon
Jaara,
Waaw, maa ngi lay dégg Sénégal.
a may sama place, am na ko wàcc.
Gis nga Sénégal, gis nga soo leen continuer nii da ngeen di yàq live bi.
Cheikh, wàcc. Cheikh, wàcc.
Nañu bàyyi ku nekk mu wax son temps de parole, su jeexee keneen mu jël mu wax. Ku am question nga posé ko, ku war a participer nga participer.
Waa, xaara, xaara, xaara tuuti. Yow Jaara,
Waaw, may ma wax tuuti rek damay wàcc.
Mais vraiment kuy wax nga dagg ko di siif, loolu day yàq live bi.
xaara Jaara, Pascal def na demande, léegi yow mën ngaa wàcc joxaat bi yaay maman sa place yow Jaara.
Man nga waroon a wàccee jox ma place am. Waa Pascal, maa ngi wàcc, yow laa bëggoon a may sama place.
Waaw, jërëjëf. Léegi Jaara, yendool ak jàmm ak salaam.
Jërëjëf. Muy jéem jaay saytaane naan da ngay jéem a kii nii ama wàccee la ndànk. Waaw, maa la wàccee.
Salaamaaleykum.
Demal, demal, waaw.
Maa leen di siyaar.
Pascal, xam nga ngay doog a yeewu, xaw ma yeewu woo.
Salaamaaleykum.
Yaay mama sa place, ñëwal jëlaat. Waaw, ñëwal.
Maa leen di siyaar.
Eh, yegg leen. Man damay
Yaay mama defal demande ma jël la.
Maa ngi nuyu Jiji, di nuyu gars yëpp Sénégal rek. Maa ngi lay siyaar mon frère, di nuyu sama sista yaay maman Pro Sonko, ñooñu laa fi xam. Dafa am benn question bu may posé depuis démb ba léegi, mi ngi may sonal daal, mais dama koy posé en tant que sénégalais lambda, ni en tant que fans, ni en tant que rien. Mooy dañ doon wax ne Wally a été épinglé sur un problème de 125 milliards, après ñu ne 5 milliards, après ñu ne finalement c'est un problème boo xam ne c'est entre deux Sénégalais lambda, muy le fils du président, l'ancien fils du président sénégalais ak un chanteur dénommé Wally Seck. Caution mu nekk benn montant wu 210 millions. Démb Idi laaj naa ko, ma ne ko su fekkente ne procureur dafa ne xaw ma lan magistrat, je sais pas, juge mu ne seen tif dafa ne dafa am xaalis bu benn chèque bu jógee boo xam ne dafa jógee ci doomu njiitu réew mi ñëw ci Wally Seck, moo tax ñu bëgg ko leeral. Leeral bi mooy il n'a qu'à venir nous édifier la provenance de ces 210 millions. Su fekkente ne c'est un achat d'un quelconque matériel, nga ñëw nga justifié wu. Léegi loolu laa bëgg xam nag, loolu bu ko Wally justifié tey wala suba, pourquoi on parle de cautionnement? Man c'est man question boobu rek moo ma sonal. Loolu rek, loolu su ma ko xamee rek dootuma dugg ci live. Su ma xamee nag fekkente ne juge bi moo ne mu ñëw mu édifier la provenance de ces 210 millions et lan la doon jariñ, su fekkente ne ça a servi à l'achat d'une voiture ou d'un quelconque matériel, loolu kañ pourquoi on parle de cautionnement? Parce que bu ñu waxee cautionnement, c'est comme si que dafa am dóor ndey bàyyi dóor doom bàyyi doom. Mooy lii am na ku ko wax léegi nii, c'est pas normal. Su fekkente ne il a bel et bien été épinglé sur un montant boo xam ne moom ak ay moroomam ñoo ko bokk, ñii jàpp nañ leen, ñii joxe nañ caution ñu bañ, donc pourquoi moom mu war a joxe caution ñu koy nangu? Léegi nag loolu moo waral ne turu caution bi warul am, parce que juge bi dafa ne mu ñëw leeral fu xaalis boobu jógee ak lu mu servir. Si c'est l'achat d'un véhicule, mu ñëw moo ne la véhicule bi maa ko jënd, conteneur baa ngi nii, acte de vente yaa ngi nii. Après loolu je pense que ab bu tàngalee café Touba balaa sama café bi di sonné nii, il va rentrer. Man nag loolu mooy sama question. Voilà, maa ngi ci suuf dinaan sama café Touba, bëgguma benn problème. Yaay maman mi ngi fi ak Pro Sonko ci ma représenté.
Non, non, yow Pascal toogal rek, Pro Sonko dina la tontu, kenn du la fi indi benn problème parce que waxoo fi dara lu ay.
Pascal, yow t'inquiète pas, tey maa la sang ba maa leen sang ba ngeen seet boot leen.
Waxoo fi dara lu ay, yow kii dina la tontu, Pro Sonko dina la tontu.
Pascal, t'inquiète pas, maa ngi ci sa ginnaaw, maa leen sang ba ngeen set tey.
Waaw, mun a waaye dugg naa nag.
Eh non, mais Pascal, man musuma inculpé Wally de man.
Waaw Pascal ma la ma Pascal Jana ma ko ba Pascal rek.
Non, non, man musuma inculpé Wally, c'est juste que dama ne la loi elle est là pour tout le monde, c'est ça que j'ai toujours dit.
Wax naa dëgg yow. Pour dimbali ma foofu gars yi, parce que Idi mi ngi Idi mi ngi wax lu ko neex quoi.
Pascal, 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 Pascal.
Pascal, dama la bëggoon poser benn question. Waaye dafa ñibbisi wala ñibbisiwul?
Ñibbi si na kay.
Yow yaay xaaral ma yaay.
Père As ne woon na du ñëw de.
Mais bàyyi na ma Père As nga fi indi problème.
Yaay bàyyi, yaay bàyyi yee fi ne ma yaay quoi. Yaay bàyyi yee fi ne yaay même ma wax ma expliqué.
Loolu après la, loolu après la, sama live loolu après la.
Yaayu ma yaayu Waaw baax na yow Pascal, gars yi baax na. Yaayu ma déglu fii, ma njëkk a tontu yaayu ma na soog a ñëw si Pascal. Yaayu ma gis nga balaa maa dégg ngay wax naa ay degré d'inculpation, degré d'inculpation. Yaayu ma, seul le juge bi nga xam ne moom moo yor dossier bi moom mën a atte jox ku nekk li nga xam ne mooy peine bi nga xam ne moom juge moom moo ko sañ. Ku dul juge bi sañu ko. Ku dul juge bi.
Pro Sonko del jël ay taxi, ah kalandoo nga yéeg de wala car rapide, ah buñ sonal waay. Fu mu ne nii tëj nga sa live la, tëj nga sa micro, live bi nee na teg caa kii jéppi naa ko waay.
Ay baal ma de, wër na Yàlla ma baal leen ma de, dafa am ku ma jox xaalis nii rek, xaaral ma envoyé ko Wave bi rek te Yàlla tax may la tuuti benn une minute.
Ma ne envoyé woo benn wéef ci car rapide nga nekk ki la naan puusal nga toog nag.
Pro Sonko cottu ndeyam laa la wax, defal lu la neex, defal lu la neex.
Man sax il faut ma dem jàngi droit pour mën di contredire genre jigi ak Pro Sonko. Na keneen tijji micro ba Pro Sonko ñëw. Brioche Dorée wala du Brioche Dorée?
Brioche, ñëwal yow. Xawma Bichiri, Bichiri, ñëwal yow, ñëwal fii, tëji sa micro te nga wax.
Merci beaucoup, maa ngi jégal de, maa ngi jégal, ñëw naa. Léegi yaa ngi ma degré d'inculpation, maam am maam ay affaires yooyu amul sax pour dire vrai. Maam bu ñu xasee ba ñu xam ne le procureur, c'est lui le maître des poursuites, moom mooy inculpé, moom mooy kii, moom moo wax ni kii dañ ko topp, moo wax ni kii bu ko topp. Gannaaw réquisitoire bi nga xam ne moom la procureur bi def, dani dans ce dossier bi nga xam ne jébbal naa ko le juge du premier cabinet financier, dossier boobu moo ko jébbal ba bind sama réquisitoire boobu noonu, li ma ko sàkku ci moom moo lan mooy ñi ñu tudd ci dossier bi ñoom ñëpp lii laa leen toppee, ñaar yi laa leen toppee: association de malfaiteurs laa leen toppee ak li nga xam ne mooy blanchissement de capitaux. Léegi nag après nag ci enquête approfondie yi nga xam ni moom la enquêteurs yi def ak moom la juge bi war a def, léegi ñoom ci la ñuy basé après ngir peine bu ne ku ci nekk ca peine ba nga war a mën a am ngir am ko ci mbir mi ak amende ba nga mën a am ngir am ko ci mbir mi nii. Mais bu dee degré d'inculpation, ñoom ñëpp ñoo ko bokk, ñoo bokk leen toppee muy association de malfaiteurs. Association de malfaiteurs mi ngi tàmbalee ci ñaar nit ñoo xam ñi ngi def jëf ju ñaaw, ci ñaar la tàmbalee. Après nag mu dem ba yaa ma xam l'infini. Blanchissement de capitaux dafa am somme bi nga xam ne fa la tàmbalee. Donc bu excès ci somme boobu rek dañ koy tuddee li nga xam ne mooy blanchissement de capitaux. Mën na nekk sa benn 50 millions boo xam sa blanchiment de capitaux la. Ay yow nga may wax affaire de 210 millions, affaire de milliards. Tey ki sàcc, ki jël maam, ki jël 100 milliards ak ki jël 50 millions te lépp nekk blanchiment de capitaux, maam ñooy bokk li nga xam ne mooy degré d'inculpation. Léegi après nag juge bi nag moom moo xam ci ultime conviction somme bi nu mu toll, mu xool peine ba fa mu tàmbalee. Bu ko neexee mënu ko tey yow mii yaa ëppale, naa la tëj li nga xam ne mooy 10 ans, kii moo gën a néew, naa ko tëj li nga xam ne mooy 5 ans, parce que peine dafa am fu mu tàmbalee, dafa tàmbalee de 1 an jëm 10 ans. Ça dépend na la ci après ci degré nag juge nag moom mooy xool ultime conviction ni diw mi 210 millions la, naa ko tëj 2 ans wala naa ko tëj 1 mois wala naa ko tëj 6 mois, kee 50 milliards la, naa ko tëj li nga xam ne mooy 5 ans, 7 ans. Loolu juge moom moo ko définir après. Mais degré d'inculpation bi ñëpp ñoo ko bokk, mi association de malfaiteurs en bande criminelle organisée ak blanchiment de capitaux en bande criminelle organisée. Lii mooy li am ci mbir bi. Secondo ci ma tontu ki nga xam ne mooy Pascal. Pascal dafa wax lu am solo na ni bu fekkee ñaari nit la, mais malheureusement Pascal, maam CENTIF xamul ñaari nit, xamul ñetti nit. CENTIF ay transaction kese lay xool. Bañ na ko dañuy cellule de traitement ci li nga xam ne wàllu financement ci lay dox. Moom CENTIF mission ma lan mooy xool ba xam ñi nga xam ne ñu ngi yónnee ak ñi yónnee, ba xam lépp ñu ngi koy jàllale ci yoon, parce que dafa am li nga xam ne dañ koy xeex ñoom, muy LBC, muy lutte contre les blanchissements capitaux, ak li nga xam ne mooy FT, muy li nga xam ne mooy financement du terrorisme, ak li nga xam ne mooy PADM, muy prolifération des armes de destruction massive. Léegi loolu noonu moom ci lay xeex. Mu ni somme bu excès, maam banque bi moom dafa te obligation la ki moom banque wala ki moom institution boobu noonu mu signalé ki nga xam ne moom mooy CENTIF ni ko diw de moom def na fi nangam ak nangam ak nangam. Léegi loolu bu ko defee moom CENTIF moom moo jël ay agent am dem gëstu ba xam affaire bi fan la. Bu amee des preuves, bañ na ko ba CENTIF am na 982 rapports yoo xam ne moom moo nekk ci table moom CENTIF. 982 rapports yëpp, 46 rapports moom moo ci leerul, mu bëgg moom CENTIF gars yi le procureur daal koy leeral, moo waral mu jébbal ko ki nga xam ne mooy le procureur. Léegi nag su dossier bi kii bi maam leeral boobu maam amu ci, maam li nga laaj noonu naan waaye dafa war a ñëw leeral, déedéet, parce que CENTIF dafa am ay corps yu nga xam ne mi ngi ci biir, am na douane, am na impôt et domaine, am na police, am na inspecteur, am na secrétaire bi nga xam ne nekk BCEAO, am na lu bëree bëri loo xam ne mi ngi ci biir corps bi nga xam ne moom moo nekk CENTIF. Léegi ñoom seen enquête dañ koy def, ñoom bu ñu amul élément suffisant, am nañu prérogative convoquer une personne, wool ko ni ko nangam ak nangam, wax ñu si. Kooku bu indee preuve ñu noté, bu indi preuve ñu ne ah indilu preuve. Léegi nag loolu moo tax ñu jébbal procureur ngir procureur mën a saytu mbir mi. Léegi procureur boobu noonu na daal di sàkku ci juge boobu na ni ko ñii nii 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 damaa bëgg nga ñëw déglu ma ne maam lii ñi indi ci ay leeral. Moo waral article boobu may expliquer, mais article 140 du code pénal toujours ma koy wax, dañ ni carrément ñett yi moo am: soit da nga ñëw contesté, contesté mooy nga indi say feuille comme ni nga wax sa sànq pasal, indi say acte de vente yoon, indi ko ni ah man de lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Mais loolu il va falloir une contestation sérieuse, parce que loolu bu amoon CENTIF jël na dossier Wally Seck yëpp teg ko ne teg ko passé ko li nga xam ne mooy sans suite, kon du ko jox li nga xam ne mooy procureur. Donc loolu amul, Wally mënut a contesté ba mu jàll. Ñaari choix yi la Wally mën a am wax, muy un cautionnement la mën a def kese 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 kese, ak mu feebar ba mun ñu ko toppee li nga xam ne yóbbu ko li fi nga xam ne moom mooy prison. Léegi cautionnement boobu nag mooy véritable problème bi nga xam ne moom la Sénégal yi di posé, parce que le procureur bi def réquisitoire am supplétif daa ko jox le juge d'instruction ni ko ce dossier ñi ci laale ñëpp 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 dama bëgg nga yóbbu leen fi nga xam ne mooy mandat de dépôt. Soxla mooy maam ngeen may liberté provisoire, mais yóbbu leen mandat de dépôt ngir ñu mën a approfondir li nga xam ne mooy enquête bi. Ibrahima Ba ci dossier bi la bokk, Saliou Sylla ci dossier la bokk. Ñeneen
Pro Sonko, maa ngi jégalu de. Pro Sonko, maa ngi jégalu de. Donc si je t'ai bien compris, une contestation sérieuse, c'est le fait d'amener des justificatifs, c'est ça?
Effectivement.
Donc du coup nga ne kon bii kon kaw Wally bi, il y aura pas de contestation sérieuse.
Non, dans le cas de CENTIF, parce que CENTIF moo xam nga xaamee nga ko.
Bëgguma woon bëgguma woon a Bëgguma Pascal.
Waaw.
Pascal, bëgguma woon a dagg Pro Sonko. Sànq la fi Père As yéeg, man ak moom ñàpp la def, waaw.
Léegi.
Man ak moom dañ la doon def ñàpp, nee na musta wax loolu, nee na dafa wax dikkee dina ko bett.
Léegi Pascal, parce que dans le cas de CENTIF, mënoo bu fekkoon yeneen corps de contrôle yi, lu ci mel ne ay Cour des comptes, ay OFNAC, nga xam ne ñoom ay état la ñuy gérer ak ñi yor ñi liggéey état la ñuy gérer, ñooñu bu di nga mën a contester. C'est le cas ci nga xam ne mooy ay ñoom Farba, affaire Covid bi, li xewoon ci Covid bi mooy Cour des comptes ñoo na ay ñoom Tange, ñoom indi seen feuille mën a contester. Mais dans le cas de CENTIF, CENTIF lu mu teg ci rek amul preuve, parce que CENTIF am na dafa autonome, maam dafa autonome. Seen CENTIF, loolu laa bëgg nga bàyyi ci xel, dafa autonome. Maam moom day jël
Mais man li ma Sénégal rek expliqué woon mooy CENTIF mooy bépp xaalis boo xam ne dafa jàll foo xam ne maanaam am na douteuse, mu ñëw mu leeral. Leeral kañ mooy indil say preuve, boo ne leeral kañ.
De kaayam wax la, xam nga maam CENTIF ci bépp transaction, même tey ji ñi envoyé, képp koo xam ne moom xooloo yow ba xam ci état ngay liggéey, xoolu ba xam ne agent public nga, xoolu ba xam ne agent simple nga, xoolu ba xam ne agent privé nga, xoolu lenn. Moom li ko ñor mooy banque bi nee na ko diw mi de li muy dugal ci xaalis bi nii maam c'est suspect, parce que dafa am ñoom code bi nga xam ne moom moo leen régime muy CENTIF, dafa am code boo xam ne leen teg. Ñoom dañuy bind banque yëpp, banque bu nekk Sénégal, ñoom CENTIF dañu leen bind ne leen somme bi bu excédé fii nii nii nii, yéen woo leen ni kooku noonu mu ñëw wax provenance bi, xaalis bi fan la jógee. Bu mënul indil ay preuve nag, CENTIF def ay enquête am. Bu defee ay enquête am lu ay preuve, moom CENTIF da koy jébbal li nga xam ne mooy yoon. Moo tax maam dans le cas de CENTIF bi nii, une contestation mun see am. Moo tax ma expliqué sànq ne mun see am, parce que CENTIF day def ay enquête ba noppi soog koo jox li nga xam ne mooy le procureur. Bañ na ko bu ñu xoolee ci le premier communiqué bi nga xam ne mi ngi génn le 12 janvier, je me rappelle, 2025, le procureur li mu wax dafa leer, dañu après avoir ba ñu CENTIF joxee des rapports, plusieurs rapports, dañoo gisee maam des transactions frauduleuses suspectes et sophistiquées, que ni carrément am na ay nit ñu ko def, des nit yoo xam ne man dañu leen ciblé, ay nit yu ñu xam ñoo xam ne def nañ ko. Léegi gannaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci article 66 ci loi bi nga xam ne moom mooy unir li nga xam ne mooy LBC ak FT ak PADM boobu noonu, kon ñii dañ leen toppee ci mbir yii nii muy association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, abus de confiance ak ainsi de suite, dañ leen toppee. Léegi nag loolu noonu nag, rapport yi nga xam jot nañ ko, maam bañ ko saytoo, am ci ay preuves yu wane ni carrément ñoom xaalis bi seen provenance lu lew la, maam lewul, maam dañ ko jëlee foo xam ne lewul ba pare, maam dugal ko foo xam ne dafa bëgg a lew. Léegi loole nag moo tax maam une contestation sérieuse mënu am ci li nga xam ne mooy dossier bii nii. Dossier bii lii moo ci mën a am muy un cautionnement, te boo seetloo ñu si cautionné ñëpp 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 ñëpp, ku ci cautionné le juge day bañ. Farba Ngom cautionné ba doyal ba taay, juge bañ. Tahirou Sarr cautionné ba bëgg a dee, juge bañ. Léegi nag ñu ils ont épuisé ci voie ba mu jeex tàkk. Léegi lan lañ mën def ñoom? Parce que Farba Ngom kuy contesté Farba Ngom, ñoo daa contesté. Pour avocat Farba Ngom dañoo waxoon ne carrément ñoom dañuy contesté, parce que ñoom xamuñu woon boobu nekk ci dossier bi. Ñoom boobu comprendre woon carrément le rôle de CENTIF ak li waral CENTIF. Mais bañ demandé le procureur ñu joxe li nga xam ne mooy ñu toppee Farba Ngom, parce que avant ñu topp Farba Ngom da ngay dégg ñoom ñaan xamuñu li ñu toppee suñu client, xamuñu li ñu toppee suñu client. Mais bañ leen joxee dossier bi, lan moo tax utiliser ñu la voie de la contestation? Parce que xam nañu carrément mun ñoo contesté, moo waral ñu utiliser benn voie, mooy ñaari des, muy un cautionnement ak li nga xam ne mooy feebar. Ba ñu cautionné, juge bañ, ñu cautionné, juge bañ, ñu cautionné, juge bañ, ñu demande liberté provisoire, le juge bañ. Léegi ba ñu demandé, léegi il a fallu que Farba Ngom maam daal di feebar ci lu mu mën a wax.
Mais léegi Pro Sonko, Pro Sonko, léegi man lan moo tax yéen ngeen di bàyyi Père As bu ñëwee ci live di expliquer loo xam ne da nga yaakaar ne suba la Wally Seck dugg safara? Au fait, non, mais c'est sérieux quoi, parce que xam nga keroog wax naa ko. Non, je suis pas d'accord. Non, xam nga bro, xam nga dafa am ñoo xam ne ñi ngi seetaan live bi, ñoom Wally Seck nekk ci dëgg, nekk ci dëgg, tu leen tere naan seen café Touba, lijjantuñu sax li xew Sénégal. Mais tamit am na ñoo xam ne tey jii bëgg nañu Wally comme man bëgg naa Wally Seck et je suis prêt, ma vie sur le Saint Coran, je suis prêt à me mettre en prison pour lui. Wax naa ko man barki Serigne Saliou Mbacke ak sama bakkanu.
Parce que engagé nga rek.
Kon tee ngaa woo Amadou Sall mu may la ci xaalis bi après seen.
Déedéet, non, bàyyi ma, laissez-moi aller au bout de ma phrase, s'il vous plaît. Xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que Père As, c'est une personne boo xam ne il s'exprime trop bien.
Il a le verbe facile.
Pascal.
Ba pare Jargon yi muy utiliser.
Pascal.
Ah, Jiji.
Pascal.
Jiji, waaw.
Buntu kër jàmbur sonnerie ba nga fa fekk. C'est pas permis pour tout le monde. Bàyyil buntu bi ngay sonné te ñu continuer ci problème bii.
Ba mais Mais Jiji, xam nga keroog, xam nga am na benn live boo xam ne laajal Sénégal rek.
Génnal fi nga nekk baaxul.
Mooy live bi ma njëkkoon dugg keroog, wax naa ko ba tudd sa tur. Léegi yéeg naa si live bu Jiji pendant 1h30, lu nekk dégg naa ko ba Jiji moom mujj wax na leen yéen suba léegi yéen wax Pascal, léegi may leen ko mu wax te bu kenn dagg. Jour boobu lu nekk dégg naa ko, ma ñëwaat si live bu Sénégal rek, mais j'ai été agressé. Père Assou wax ma loo xam ne si kanamu yaayu askan bi, man j'ai pris sur moi parce que man maa yëg di faral koo xam ne xaw ma nag set na wala setul. Si laa jàngee lan mooy seen tiif à cause de Sénégal rek ak Pro Sonko. Ma leen di remercier parce que tey jii bu dul woon affaire si Wally Seck, man damay jàpp ne man damay ñëw rek nekk comme kii, comme tous les Sénégalais, ay kii nee nekk fanatique. Mais Père As bu yéegee di wax ay mots yoo xam ne ñun xamuñu ko, boo waxee mu naan vous êtes des ignares, ñu jànguñu. Waaw, d'accord, mën nañ bañ a jàng sur le plan juridique, mais tey jii mais quand tu entends Pro Sonko développer, mais tu as envie d'aller faire du droit. Mais mënoo ko bañ a, mais loo bëgg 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 nit ki ngay faral, mais kii soo ko waxee nga xam ne li muy wax nii kii maîtrise na ko. Mais pas contre ñëw Pro Sonko buy wax waxul ne way jàng naa. Non, non.
Pascal, Pascal.
Ak si Sénégal rek ma daaneel parce que dama bëgg ñu partager live bi.
Dagguma la de. Dagguma la de. Dagguma la. Waa xaaral, xaaral.
Sénégal bàyyi ko mu daaneel.
Waa xaaral, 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 balaa daaneel foofu laajal ñu si suuf, am na ñu nekk suuf, laaj leen Père As ñàpp lan def man ak moom tey si suba jijee ngi fi woon tey, nee na musta wax loolu. Ma ne ko yaa yëg si kaw laaj bi nga ne Wally Seck musta ñëw, nee na du ñëwee dina ko bett la wax wa bu ñëw dañu fi indoon ay droit doo koy ba noonu de.
Dégg Ba pare bu ñëwee du ba pare au cas où si et seulement si bu ñëwee tamit du génn, dañ koy genre dañ koy mënatu yóbbu ko. Xam nga tamit yooyu da nga koy wax am koo xam ne suukaram dafay yéeg, tu vois. Kooku pa Père As su waxee fii Jiji daaneel fële, mais da ngay dee. Jiji buy wax duraay, Père As day wax du saaga, mais tubaab yi muy làkk da nga koy dégg, da nga naan mais c'est fini pour le gars. Mais tey jii quand tu écoutes un pro Sonko, loo bëgg bëgg nit ki ngay faral di nga ne ah sa waay kii lu mu wax nii wax dëgg Yàlla un plus.
Xam nga yaa ngi may tooñ.
Xam nga.
Ci Père As nga yemoon. Léegi fecc bi am na daaneel tànk ba laal ma.
Grand nag grand.
Xam nga man li ma wax dafa leer, dama ne. Déglu ma rek, man li ma wax dafa leer, dama leen ne Wally Seck kenn muntu wax ba Wally ye des àll Wally àlla kulli xaal day ñibbisi.
C'est vrai.
Loolu ñëpp dégg nañ ma. Benn ñaareel ba ma ne man faralu ma ko, bu fekkee dugg na ci man yéene naa ko nañ ko tëj ba damm caabi ji. Li ma wax dafa leer de.
Wallaay.
Ah kon bul ma tooñ nag naan ma ay boo waxee man lépp li ma gënal mooy mu dugg na leer, voilà.
Waaw, wallaay.
Nag bu fekkee laalewul du dugg nag lan la yow dëmb nga wala
Wallaay.
Dama ne.
noo ko yow dëmb
Non non.
Dama lay def lu dëggal ndayam laa la wax, waxuma ak yow.
nga wala
Jiji lu mu waxoon daaw moom la waxoon. Jiji nee na man bugguma Wally Seck, farluma Wally Seck, mais voilà, moom il a toujours été constant.
Man gis naa Mona bu Pascal di wax du nangu kenn dagg ko, bu Jiji di wax mu dagg ko. Ah man Jiji laa gën a respecté.
Pro, pro.
Pascal léegi li nga bëggoon a wax wax nga ko léegi, wàccal Pascal.
Waaw.
Léegi wàccal.
Pro eggali loolu, pro eggal fi nga nekkoon, waaye ma eggali sama café gi ma jaa ngeen jëf.
Pro Sonko yow may ñu jàmm, mayal keneen mu wax, wàccal ci suuf léegi ma wàccee la.
Ma mun a doomaraam la du ma may ma wax, mais man li may wax dafa neex. En plus boy bi mi ngi may dugal, man newoo ma dama bañ Wally Seck de, dama ne façon Wally Seck bu muy doxalee ci liñ nekkoon jàppale wuñu ci man ci li mu nekk du ma ko jàppale, bu ñu doon dugal dama koy dugal.
Yow Jiji da ngaa bañ Wally Seck de, yow kaay fii mun naa yaa ngi fàtte keroog ba ñu Jiji di taxal pot.
Waaw, man maa nekkoon fii di faral Wally ji di ma saaga nday di ma saaga di ma xas.
Merci beaucoup. Pascal Jiji Wally Seck lay bañ a gis sa kaay wax la ko nag.
Pascal loolu la xamul, fii laa nekkoon di faral Wally gi lu ma waxul da koo fàtte. Giiñ na ma fi terroriste, lu ne giiñ na ma ko fi. Yàlla baax na. Sénégal kan mooy wax? Kooku na tijji micro. Kii nii yàgg na fi de, borom PP bu rouge bi du gee du tijji micro mu wax tamit ñu xam ndax nit la wala lan la. Yow doo tijji sa micro, yow ku baax. Wàccal ci suuf, sànq ba tey yaa ngi bind, donc soo waxulee yow yaa bëgg ta wax, wàccal. Sonn man ci live Sénégal bi, live bi comme marché Sandaga, kenn wérul. Cheikh.
Yaayu ma léegi comprendre nga li ma doon expliquer sànq yaayu ma ci degré d'inculpation yi ah yaayu.
Yaay mama day ndékki talu leen.
Non, bébé bi la, mais Cheikh Saad Bouh mi ubbi leen ko micro bi mënu ubbi micro bi.
Nuyu naa leen, nuyu naa leen, nuyu naa leen.
Yow
Yaay maman de daa yor kuluna boo xam ne kuluna bee ko sonal.
Yéen a bàyyi Pascal mu jàpp Père As di ko tuccu tuccu. Yaay mama, yow ubbiwoo sa micro, waxoo dara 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 dara.
Non, Pascal kenn yow xanaa déggoo yow. Tey suba xam nga
Waaye Gigi xoolal Gigi menacé si suuf mu naan
Ay Ndeye Diassé.
Seytaane ñëpp yow.
Mun naa ak Gigi
Yaa gën a seytaane ñëpp yow
Wuy ma.
si vous pouvez toucher xawma
Sénégal tey
Wuy ma.
Pascal. Yow Mariama yaa Pascal yëpp ci pot.
Père As lu ma foofu
Mariama nge tampi jaay tinjaak lëba nga siya.
As tey Tey suba lu ma fooxul dama da ngaa faat.
Ma ne nga Sénégal laaju ma la fii nga jàpp Père As tuccu tuccoo ko, waxu yow waxoo kii yëg fii yow sa yaay mama.
Non, Pascal ngay taali live après. Pascal, dinaa la envoyé photo kii.
Yow mun naa tamit même chose.
Père As.
Gigi tamit waxoo.
Eh Ndeye Diassé, lan laa def yow ba nga siy tudd?
Père As fii Pascal yëg fi jàpp Père As.
Seytaane nga Ndeye Diassé.
Ndeye Diassé, Ndeye Diassé, damay kat sa xonde. Ndeye Diassé, damay kat sa xonde.
Mais loolu moom la moom ak Père As, man loolu sama yoon nekku si.
Ndeye Diassé, damay kat sa xonde. Déggoo ma koy avertir naan ko bàyyil jàmbur nji bee tegi.
Man moom avertir ma ko dara fekkew ma.
Ma ne Père As dina ko dégg, yéen ki waxul ñëpp Père As dina ko dégg incha allahu rabbi.
Moo dama Ndeye Diassé dama woo ko téléphone booboo gën a dee.
Yow Pascal moom Pascal moom defe naa xel mi nekkut ak moom.
Man nekk ma fi woon
Yow koo xam ne lekk xaalis ba mu lekk xaalis yëgoo tinoo nga bëgg a dem tëdd place am, xam naa ne jonge nga de.
Ndey, man nekk ma fi woon de, damaa génnoon, dégg nga, damaa génnoon, dégg nga, xaw ma sa lu xew, damaa génnoon.
Diassé, loolu c'est l'amour.
Ah, man de l'amour moom wax dëgg Yàlla jaral maa dem prison wax dëgg Yàlla. Lekk ma yëgu.
Ah, Ndeye Diassé, am na loo xam ne duma ko wax ci kaw live bi. Génnal ci li nga ne dinaa la ko audio TikTok. Génnal ci li nga ne.
Audio ma ko TikTok, ah, duma ko def man de, xalaatuma ko.
Ndey ah Ndeye Diassé.
Yow mun naa waxal Ndeye Diassé, yaa ngi fàtte jamono ba muy jooy naan day dem Sénégal.
Sénégal mi tey su lekkoon xaalis Sénégal
Waa yow léegi jamonoy gassa gassa, yow du dangaa bëgg nit ki moo taxoon nga génn di xeex yow.
Ah, Ndeye Diassé.
Waaye kooku sama réew sama réew laa doon xeexal, sama réew.
Ndeye Diassé. Ndeye Diassé.
Eh ma ne Pascal su ko neexee
Ndeye Diassé.
Sama réew.
mu ne pare na pour tëdd kaso nekkal nit yow Ndeye Diassé.
Su ma nekkoon su ma lekkoon alali Sénégal du ma nekk fii naan damay TikTok. Ñàkk lekk si alali Sénégal moo tax ma nekk fii di TikTok. Soxor bay bëgg a dee boole si.
Waa léegi woolu ngeen Pascal mu noonu nag ngeen yàq live bi détourné ko.
Ndeye Diassé. Ndeye Diassé. Ndeye Diassé.
Man Pascal si sikkinam bi laay jafandu de, lu leer laa lay wax.
Ndeye Diassé. Dama yeewu rek dak ci live bi sax ngaguma su ma jàppoo léegi nii dinaa tàllal sama vidéo ma téye kaamil. Ndeye Diassé, man sama doom rek laa bëgg, moo ma gënal képp ku nekk Sénégal. Sama doom si moom la gënal, moo ma gënal Wally Seck, moo ma gënal sama papa, moo ma gënal sama yaay, moo ma gënal sama bopp, moom rek laa bëgg. Yaa ngi dégg Ndeye Diassé, depuis bi ma commencé topp Wally Ballago Seck ba léegi nii may wax ak yow nii, su ma waxee mosuma lekk dërëmam, ce sera un gros mot, mais man dama ñëw ak sama benn conviction, mooy maanaam su may jàppale Sénégal rek ci ay live, dama koy tapotel, du ma toog di déglu wax muy neex rek. Fépp foo xam ne Wally Seck tëgg na ko fa si àdduna, maay réserver sama hôtel 5 jours avant pour dem yëngal dëkk boobu avant moom muy ñëw. May def sama lépp, maanaam je n'attends rien de lui, parce que pour man loolu ngay jàppale doomu aadama.
Pascal, dama am benn question pour yow.
Attends, ma daaneel Waaw, kii, non, message bi, attends, dina ñëw message bi.
Ndax nga bëgg a tëdd à la place de Wally Seck?
Billaahi, yéen a ngi retourné débat bi.
Non, il fallait que xam ngeen lu tax ma wax lii. Xam nga tey jii Ndeye Diassé lu mu wax, c'est tout à fait normal. Pourquoi nga bëgg sa biir bi dawul nga ne da ngay dem puubi? Elle a parfaitement raison. Xam lu tax? Parce que ñii di taxaw naan Pascal markatu taat la, Pascal markatu bul la, mooy ñi nga xam ne dañuy yaakaar ne Wally Seck sax est pur. Man xam naa ne Wally Seck dundam am na njariñ Sénégal. Man néew ma sama dund amul njariñ, néew ma sama waajur yaakaaruñu ma, néew ma sama doom yaakaaru ci man, mais man xam naa ne Wally Seck dundam am na njariñ.
Pascal, keroog ba léegi maa ngi lay wax ne la loolu bul si tontu. Ñoom ñoo ngi nii bëgg Sonko te doo leen ko laaje, dañ koo bëgg pour kii. Bul tontu si loolu.
Non, mais bokkul de.
Keroog ba léegi maa ngi lay wax
Sénégal
Mais Sénégal Sénégal bokkul de.
ne la bul tontu si loolu. Yow gëmal li nga gëm.
Dégg naa Sénégal dégg naa dégg naa Sénégal mu ne lekkul xaalisu Sénégal.
Ku nekk gëm la nga gëm. Mais
Bàyyi ko rek.
Mais bàyyi leen loolu quoi.
Waaw, may Pascal mu
Man de man de man de Jiji grand grand, man de grand
Waaw, mais Sénégal muy ma
Lan moo tax
maa ngi nii di dégg, maa ngi nii grand, maa ngi nii di uti billet. Grand Jiji, maa ngi nii di uti billet pour Dakar semaine prochaine. Maa ngi nii di uti billet, incha Allah rabbi, parce que xam nga nit ki, je sais pas nag, ba pare yéen, man damaa neex a faral parce que génn Jiji bii nii bële passé nii, y a 3 mois bi mooy bi ñu kii noonu, mais toog na trop ci waa kër Wally Seck yi.
Incha Allah.
Da ngeen mës a gis influenceur bu génn.
Pascal, bala ngay yegg sa lancé boobu noonu nga xam
J'étais le seul.
Waaye Sénégal boo ko mu daana mu tontu ñu lu tax mu bëgg a dem
nga dinaa la gisaat xaw ma dama yóbbaale sama message Pascal.
Kan moo ñeme kan moo ñeme kan moo ñeme si TikTok bi nii nii, si TikTok bi nii nii, wa rabbul kaaba, xool leen ñi gën a dëgër fii si TikTok bi, kan moo ñeme affronter Jiji?
Kan wax xalaat leen rek, xalaat leen rek
Mais
Man maa ñeme man maa
kan.
Mais jàmbaar
ñeme taxaw Gigi wax ma ne ko waxoo
Man mii
doo ma tontu
dëgg.
man
ci sama question bi
Moo
mii man
ngir Yàlla.
yow ñun ñun Gigi
Man mi tontuwuma de, wax dëgg
mii man
ragaluñu ko de,
Yàlla.
mii man mii man mii Jiji kenn ragalu ko.
ragaluñu ko. Mo ñun dañoo faale Gigi.
Jiji kenn faalu
Mo
Ah, yéen da ngeen baax rek.
Pascal, yaa ngi may dégg ah?
waaye Gigi dañ koo ligganti.
dimbali ñu Pascal.
Jàmbaar, yaa ngi may dégg.
Barke
Sénégal yaa ngi yàq
Kenn faalu
Pascal, yow téléchargé nga ñu
ma ne
Sénégal yaa ngi yàq débat bi de.
Pascal. Pascal, yow vrai sayta, yow vrai saytaane nga.
Doom de Paris. Un mois un mois avant Dôme de Paris Jiji yëngal, Jiji yëngal na TikTok bi xeetu yëngal boo xam ne ki Jiji danaan
Man mbate dem man daal nga bëgg a def dëmm.
Moom kay Gigi, yow
Pascal,
live huit heures ba vingt heures du mat ba.
Pascal dëmm la la bëgg a def noo ko.
Pascal, parce que xam nga kii saytaane la. Fi mu toll nii xeex bi muy xeex la antanut mu bëgg ma cee dugal. Pascal, génnal ci li nga nekk, téléchargé nga ñu, tëjal sa micro te nga naan sa café, bañu ñu débat.
Non, non, moom question bi nga ko question bi ma ko posé laa bëgg ma répondre.
Sa nit a sàcc, sa nit lañ taxal.
Pascal, wàccal ci suuf, yàq nga suñu live bi, détourné ko, bëgg koo def débat amour.
Non, non, waru non, non.
Wàccal.
Xam nga Pascal dafa muus.
Man sama question man tontuwuma ci de, wax dëgg Yàlla.
Amour ñu.
Ah, man maay tontu palaasu Pascal. Loo bëgg a laaj ñu yeggal suñu live après mu jeex.
Mariama, waxoo dëgg, ñun Sonko sax ragaluñu ko, nga naan nous avons peur de Sonko. Yow tax nga mën a ndey duul Mariama maan yow joolaa bu mën a fen nga yow. Nga mën a duul.
Sénégal dama bëgg a wàcc de, doo ma jàppale ngir Yàlla ma wax te wàcc, damay liggéey, jàpp ci.
Waaw,
Ngay duul ay gros mots.
ñëwal ñëwal ñu yeggale.
Bu kana ku tampi jàpp tunte.
Waaw, man li nday li nday jaase doon question bi muy posé Pascal, ci
Joxal ma, joxal ma Cheikh Saad, joxal ma Cheikh, joxal ma
Ñoo leen yóbbu
loolu rek laay rebondir.
Cheikh Saad bu mu wax. Joxal ma Cheikh Saad bu mu wax te nga bàyyil ma,
Dox da dëgg.
Jaay nit ñi doole di leen dóor.
te nga bàyyil ma gel bii doomu Abass Fall bi nga xam ne kenn xamul ndax ay volé la jël woon.
Loolu neexut mu tëj la. Police yi moom ba ma ñëw problème mu tëj la.
Bari na wax trop.
Yow xoola booy ngay booy bi 3 mois prison.
Ah, gars yi kay dafa mel ni débat bi ñoom rek ñoo ko moom. Sànq ba tey ñu ngi fi aussi di teewlu, da ngeen ñuy may tamit ñu wax tuuti. Sénégal comme da nga ne yaay
Cheikh nag waxal rek nag mon frère, waxal.
Sénégal comme da nga ne yaay tontu ci place su Pascal, Ndeye Diassé question bi mu koy posé, man ci loolu rek laay rebondir. Lu tax moom Pascal moom bu bëgg a tëdd moom à la place de Wally Seck?
Ah, ndax bëgg woo wóolu ko gëm kim doon dem.
Ba pare dëgg waaw, may ma ma ñëw, may ma bu ma jeexalee ba pare nga tontu ci lépp, dama lay boole ndoo question yi ba pare yow.
Mun naa ba ma war a jox temps de parole bi nga jox ma temps de parole bi.
Sénégal da nga wax benn da nga wax.
Léegi ñoom nan dajale lépp, man maa ngi tëj sama micro damay yëg.
Waa d'accord, d'accord.
Ok.
Waaw.
Waa d'accord.
Ok, ba pare léegi da nga wax benn wax boo xamante ne nii da nga ni ñun dañu bëgg Ousmane Sonko, mais da nga xam nga lan nga war a xam. Wally Seck kaam, gis nga nit ban doomu aadama mooy tëdd ci palaasu nit boo xamante ne nii moom CENTIF da koo épinglé ci wàllub lan dañ koy toppee loo xamante ne nii ay transaction la yoo xamante ne nii c'est des fonds douteuses. Léegi yow ban doomu aadama mooy jël moom jëmmam moom ne man damay tëdd ci palaasu kooku noonu? Xam nga tey jii nii bu dee nit moom dañ koo tooñ comme doomu aadama bi ñu tooñ ko, mu ngi mel ni comme imam Alioune Badara Ndao li ko dal moom. Xam nga moom dañ koo tooñ, tuumal ko, jàpp ko, tëj ko kaso. Comprendre nga? Xam nga kooku mën ne layal ko, ne layal ko yomb na quoi, ak ne man damay dem tëdd ji ci palaasam yomb na. Ba pare sénégalais yi dinañ ko mën a nangu. Mais genre comme koo xamante ne ni yow CENTIF dalaa épinglé ci des sommes yoo xamante ay transactions yoo xamante ne ni c'est des fonds douteuses, comprendre te amul benn lien économique boo xamante ne ni mën na justifier loolu noonu. Yow nga taxaw, yow doomu aadama bi, nga ne man pare naa man pour dem tëdd ji ci palaasu kooku noonu. Loolu nan la ko xel bu sell mën a nangoo? Tëjil sa micro Sénégal.
Sénégal, Sénégal suñu gaal.
Ah, ginnaaw ba ma sante Yàlla julli si yonent bi sant, ginnaaw ba ma sante Yàlla julli si yonent bi, sant samay diggante ñaari waajur, maa ngi sant sang-sang bi di wax ne maay tontu place ki nga xam ne dama war dem yëgal sama kii sax. Mais dama ne Cheikh, da ngay jaawale nit koo xam ne danga kaa bëgg benn. Yow président Ousmane Sonko jaral na la nga jël bakkan joxe ko, mais am na si ñoo xam ne jaraloo leen ko. Mais Pascal bëgg na président Ousmane Sonko de, mais waa bëgg na tamit Wally. Li tax mu bëgg a dem tëdd place waa déglu waa mun naa réglé sa live bi nag.
Mais bu fàtte Sénégal, Ousmane Sonko dafa nekkoon Ousmane Sonko dafa nekkoon ci lu dëggu,
Eh
Wax dëgg Yàlla yow
dafa nekkoon ci lu dëggu.
Cheikh, da nga kaa posé question, bàyyi ko mu tontu la bi ngay wax daggu la.
Ok.
bàyyi ma tontu la. Dama ne Pascal lim gis si Wally ba tax mu dem bëgg a dem tëddi palaasam, gis na ne Wally day tax day dundal benn famille, day dundal ay nit yoo xam ne tey jii bu Wally tëddee ñooñu dootuñu mën a am fu ñu lekk jee, dootuñu am fu naantee fu naanee, doot seen àdduna day taxaw, seen àdduna day yàqu benn yoon, dootul baax. Léegi moo tax mu ne moom ba xam moom am na benn dayo bi kenn topp ko, kenn xamu ko, te Wally bi am na ñu ko topp, am na ñu ko xam, am na ay waayam yoo xam ne tey képp ku ko dugal TikTok, TikTok mën na defee fay benn 1,5 million. Léegi su ko defee yow ngay finance sa njaboot wala yooyu. Wally bis bu tëddee loolu dootul amati.
Loolu day yàqu. Mu ne léegi man damaa sacrifier dem tëdd place Wally, Wally génn di dundal ay nit. Man garaawul, man kenn xamuma, kenn topp ma. Yow ni mu la jaralee tey président Ousmane Sonko man laa jël nga dem tëdd place président Ousmane Sonko, nangu leen ko, nangul leen ko ñeleen. Wàllum bokkuñu nag, bu leen ma ko wax. Bëgg-bëgg la, bëgg ak bu man maa ngi nii. Am na benn nit boo xam ne jaral naa ko dee, ak képp ku mënta doon, benn nit boo xam ne jaral naa ko dee, muy sama njaboot, koo xam ne daf may bëgg te Yàlla tax.
Waa Sénégal.
Waaw.
Sénégal, c'est-à-dire Cheikh dafa war a xam ne, Cheikh dafa war a xam ne loolu conviction la, loolu conviction la. Maanaam Pascal loolu ngëm-ngëmam la, nañ ko bàyyil ak ngëm-ngëmam. Man tey man pare naa pour dem tëdd kaso pour sam papa Abbas.
Waaw. Muna suis parfaitement
Waaw oui.
Waa déglu ma, Muna suis parfaitement d'accord avec conviction la, dëgg la.
Oui.
Mais wuy ma, Muna, Sénégal, xam nga da nga wax benn wax Sénégal. Bul fàtte ni aussi Wally Seck participé wul ci développement wu réew mi. Loolu tamit wuy ma, dama bëgg ngir Yàlla ak yonante bi, sénégalais ñun ñuy waxante dëgg.
Ah ah, doo ko génne Seex, déedéet, Seex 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 Seex, déedéet, Seex, déedéet, Seex, déedéet, Seex, déedéet, Seex, déedéet.
Waa déglu ma, may ma ma ñëw. Waa dama laa posé question nga tontu ma. Waa may ma ma ñëwaat après nga ñëw.
Wally Seck li muy fay si impôt yow fay ko impôt.
Waa may ma ma ñëw après nga ñëw, s'il te plaît.
Wally Seck li muy fay si impôt yow fay ko waa xaara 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 xaara.
Waa léegi yow participer ci sa développement wu réew. Waa léegi participer ci sa développement wu réew, naka nga mën a naka nga mën a faram-fàccee loolu?
Wally Seck day fay impôt te yow xëy na fayoo impôt.
Non, participer wul ci développement wu réew mi.
Non, xaara xaara, li nga wax nii dafa rëy de. Li nga wax nii yéegalal Pascal, nee na moo koy tontul boppam.
Wally Seck lan la doxal ci Sénégal?
Li nga wax nii rëy na.
Waa te bu yéegee maag, wuy ma, bu yéegee dañuy waxtaan maak moom, comprendre nga? Bu ma dog man, bu ma ko dog. Voilà, dama bëgg mu yéeg mu wax ma Wally Seck ci participation réew mi lan la fi doxal moom, ana lan la fi développé loo xamante ne nii sénégalais yi gis nañ ci seen bopp fii nii biir Sénégal. Mais nañ leen waxante dëgg ñun sénégalais yi, Wally Seck lan la fi créé loo xamante ne nii saa yi ñun gis nañ ci suñu bopp, wala loo xamante ne nii jàmbaar am na fu muy jëmale ndaw ñi ëllëg? Mais qu'on se dise la vérité
Léegi
Yow
aussi, ñuy waxante dëgg tamit.
yéen kan ma xaaral.
C'est que xam nga Sénégal day boole lu bokkul. Bul jël affaire bul jël ak affaire Sonko bokkul.
Xaaral non.
Xaaral, xaaral, may ma yeggal.
Ndeye Diassé, Ndeye Diassé, Ndeye Diassé, yow waroo, Ndeye Diassé, yow amagoo kàddu.
Sénégal may ma yeggal, may ma yeggal.
Ndeye Diassé amagoo kàddu. Ndeye Diassé amagoo kàddu.
Sénégal di ma may ma
May ñu face bi nekk face bi nekk.
Sénégal yow yow maanaam Sénégal, xam nga lan moo xew?
Dama ne
Maanaam Pascal ñëw na fi imposer leen débat bi mu bëgg ngeen wax, yéen ñëpp ngeen retourner seen débat ci live boo ci la ci wax boobu noonu. Nañ leen focus ci kaw Wally Seck mi, ngeen bàyyi Pascal amul di poser yëkk yéeg fii naan Pascal li mu wax ni yax nii. Non, non, Pascal conviction am la yor, xam nga, gëm-gëmam la wax.
Non, non, mais Muna dafa am lu mu boole te bokkul.
Léegi nag ku kuy wax yow reste dans le débat, bu leen yéeg fii di véhiculer li nga xamante ne loolu la Pascal wax.
Sénégal dafa am lu mu boole. Non, non. Ma ne
Loolu
Non, pourtant sister,
ma ne ma ne
moo doon yoon en fait.
pourtant sister, génnuma génnuma ci débat bi de.
ma ne ma ne
Pourtant génnuma ci débat bi de, ba léegi ñu ngi ci débat bi.
ma ne may ma pose Sénégal bi rek, may ma pose Sénégal bi. Dama ne Sénégal bul boole yu bokkul. Boo jëlee Ousmane Sonko ak Wally Seck boole ko foofu, boobu bokkul. Parce que kii dafa ñëw jël addunaam, jël njabootam, jël lépp tey ko ndax ak Sénégal. Bokkul. Kii dafa bëgg Sénégal, kii dafa ñëw ndax Sénégal baax. Xale yi pare pour suñu Sénégal baax. Loolu moo tax ñu ànd ak moom dama xeex yi. Bokkut ak Wally Seck ñi xam ne dañ ko épinglé si xaalis askan bi, ñun ak xaalis boo xam ne ñun ñoo ko moom. Bokkul de. Ousmane Sonko mosul lekk xaalis Sénégal. Kii dafa lekk xaalis Sénégal. Kee na moom jaral na ko mu tëdd place am ndax lan bëgg. Ma ne man kenn jaral maa dem prison. Yaa ngi dégg? Xanaa sama réew moom jaral na maa dem prison. Mais ay way yi ñàkk fayda yi xam ne Yàlla bëggul, yonent bëggul, xalaatuma ko. Pour lan loolu? Des fois soo leen di wax di leen xalaat li ngeen di wax. Ah.
Mais nday loolu Pascal da koy wax nii rek, mais man ku ma tegal kaamil ma dóor ci sama loxo ni Pascal parewul sax pour dem tëdd ji ci place Wally Seck.
Pascal moo gën a ragal prison ñëpp. Moo gën a ragal.
Moom mu leen ko gën a xam téeméer junni yoon, parewul sax.
Keroog fii la génn mu ne génn leen Wally Seck suñ ko jàppee Sénégal day tàkk. Ba mu ko waxee pare la takk bagage am delluwaat France.
Ah, léegi léegi xaar leen, léegi xaar leen.
Lu tax toog Dakar?
Lii mën naa wax dëgg la, ndax sànq ba tey ñoo ngi woon ci débat Wally bi, lu tax mu ñëw Sénégal kenn teewu ko, maanaam en même temps yooyu noonu lan nekkoon. Nan fa tourné waat débat bi? Waaw, nan fa lu Pascal yigaatee dañuy tourné moom ci débat boppam. Pascal wax na dëgg, yaa ngi ñuy yóbbu yow sa jëmmi bopp, ñu mel ne yow lan fi taf, tafuñu la fi. Waaw kay, tafuñu la fi. Waaw, yéegal nga wax ab mbaay nañ ko mu wax après moom mu kii ñu demaat fi nekkoon, ndax suba ba léegi tamit loolu la demee woon.
Déedéet, Sénégal bul yàq live bi nag, déedéet. Xoolal Gigi wàcc na, pro Sonko wàcc na, bul fi def sa lii. Ah Sénégal nag yow dañ lay ñuusa. Ok, bu leen ñu yàqal suñu débat nag, ñun on a d'autres choses à faire. Bu leen fi yéegal Pascal muy retourner débat bi ci moom. Pascal, il essaie de retourner votre attention. Ngeen toog fii ku yéeg rek naan Pascal li mu wax, Pascal li mu wax, may leen ñu jàmm waay.
Léegi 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 Muna, Wally Seck dafa ñëw.
Wally Seck mu ngi fii di naan café Touba ak kii ak gingembre. Mu ngi Sénégal.
Mais man dama maa dégg xaritam bi mu ne carrément Wally Seck su ñëwee duñ ko jàppee dara parce que lijjanti nañ lépp ci suuf. Donc lijjanti ci suuf boobu nag dafa war a jëm kaw parce que nit ñi dañoo bëgg a xam.
Bu dee nag dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey, nañ ko wax.
Waa tapateel tapateel.
Muna sànq da nga wax lu am solo.
Nañ ko wax ñu xam.
Da nga wax lu am solo sànq, muy Wally Seck bu dee teewuñu ko wala aussi bu dee dafa cautionné, ñi ci des aussi nañ cautionné dem ñibbi seen biir kër yi. Da nga wax lu am solo.
Ah waaw Nañu libéré Farba.
Non, si, non, tu as parfaitement raison, parce que tu as parfaitement raison, parce que Wally Seck gënul Saliou Sylla, Wally Seck gënul Mahamadan Sarr Dan, Wally Seck gënul Cheikh Tidiane. Nañ leen waxante dëgg, Wally Seck gënul Ibrahima Ba, nañ leen waxante dëgg. Alors que moom dafa bénéficier wu ci même les opérations financières yi nga xamante ne nii ñi la bénéficier wu nañ ci. Lu ci mel ni Saliou Sylla mooy 5,97 597 milliards yéen bi doon tudd sànq, da ci bénéficier wu. Ku ci nekk ci ñoom nga bénéficier wu ci. Sànq Jaara foofu sax dafa juum, mais du 125 milliards yëpp lañ la wax ni Wally Seck 210 millions la ci bénéficier wu, déedéet. Mais dañ la wax ni li nga xamante ne nii CENTIF jàpp na ko ci Saliou Sylla, mu def ko mu doon retraite boo xamante ne nii sans justification, dañ la ni 5,597 milliards de francs CFA yooyu noonu, Wally Seck da ci bénéficié wu. CFA yooyu noonu, Wally Seck da ci bénéficié wu. Ñu leen di toppee ñoom ñëpp, Pro Sonko wax na ko sànq, ñu ubbi ci information judiciaire jagleel leen ko ñoom, muy association de malfaiteurs en bande criminelle organisée, blanchiment de capitaux commis par un groupe criminel organisé. Ñu leen koy toppee ñoom ñëpp. Man dama jàpp ne fu ñu bàyyee Wally Seck, wax dëgg Yàlla, war nañ fa bàyyee ñi ci des quoi. Te bu dee Wally Seck mii nii tëddul, non, ma xam ni saa yi seen justice bi war ngeen ko xoolaat de, vraiment, wallahi al azim, ngeen baal ma
Non, pour le moment moom, bu ñu pointé du doigt à la justice sénégalaise, ngeen xam ne aussi ci week-end la ñu jóge, ci week-end la ñu jóge. Te du question que ne CENTIF dafa épinglé Wally Seck rek mooy que ne Wally bu dugg see si dëkk bi rek dañ kaa war a envoyé ay policiers ay yooyu ñu ne ko coppet yóbbu. Non, non, ça ne se passe pas comme ça. Loo gis lu ne dafa am procédure, loo gis lu ne rek dafa am procédure. Amaana ñu ngi ci procédure yi tey. Il faut ñu xam benn affaire: Wally Seck su ko yoon soxlaa dëgg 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 dëgg, il y a pas moyen à ce que mu bañ a dem wuy ji, day dem wuy ji par force. Tey par exemple bu juge bindoon un mandat d'amener, daal di ne ah, Wally Seck mu ngi Sénégal, ok, daal di jox les forces de l'ordre ne leen lii c'est un mandat d'amener, dem leen indil ma Wally Ibrahima Wade Seck. Même buñ ko fekkee buntu këram muy naan kafe, foofu lañ ko naan coppet yóbbu. Buñ ko fekkee ci kaw chaîne muy tëgg, foofu lañ ko naan coppet yóbbu. Mais du moment que ne Wally Seck nee nañ mu ngi Sénégal, mu ngi Dakar Njaay bii, te ba tey demul wuy ji, donc ce qui veut dire que juge wala procureur woolu ko, soxloogu ko. Buñ ko soxlaa dañ koy woo mu dem wuy ji. CENTIF nag liggéeyam la def, mu génn ne kat kii di Wally Ibrahima Wade Seck gis nañ un somme de 125 milliards mu doon transaction boo xamante ne dafa jóge ci nit dem ci moom. CENTIF am na droit, sànq Pro Sonko wax na leen ko, CENTIF képp koo xam ne am nga compte bancaire ngay dugal xaalis di def un retrait, CENTIF jàppal ne mu ngi say tànk ba su bu gisee nga dugal un montant énorme boo xamante ne tey atteindre nga volet maximal bi, ñoom am nañ droit saisir ci sa cas pour laaj la des justifications, à savoir xaalis boobu fan la jaar. Donc man jàpp naa ne sama xam-xam bu gàtt, waxuma looloo am, que ne Wally bu dee mu ngi këram ba tey, donc ce qui veut dire que procureur woolu ko, juge woolu ko, kenn woolu ko. Suñ ko woolee rek day dem wuy ji. Bu demee wuy ji nag, bu fekkee dafa takkee, donc la loi va s'appliquer. Bu fekkee takkee, loi da koy bàyyi
Cheikh, mën naa la poser question, s'il te plaît, Cheikh?
Muna, buñ ko wooyee ba an may ma ma ñëw. Pascal, Muna, buñ ko wooyee ba
Cheikh, yaa tax léegi dama koy fàtte.
Non, Pascal, xaaral, Pascal, xaaral, Pascal.
Non, Muna, Cheikh li mu wax dafa grave, moo tax ma bëgg ko poser question.
Waaw, may ma, waaw, may ma Pascal ma wax ak Muna ba pare, may ma wax ak Muna ba pare.
Xaaral, di nga ñëw.
Muna.
Pascal, xaaral, waaw.
Xam nga CENTIF tëbul rek def rapport, CENTIF du tëb rek def rapport, mais ay opération financière ñoo gis ay transaction yoo xamante ne nii mu ngi jaar ci ay compte bancaire te jaaduwul. Moo tax ñoom ñu déclaré ko au niveau de la CENTIF. CENTIF jug def ci ay saytu, bañ ko càmbaree, saytu ko, ñu trouvé que ni li leen opération financière yi déclaré moo am. Looloo waral ñu def rapport.
Cheikh, yow Cheikh, da nga déggul tubaab wala da nga déggul olof?
Non, may non, déglu ma Pascal, may
Lan mooy opération financière jaaduwul?
Non, Pascal, xaaral rek.
Pro Sonko, tëjil sa micro bu dee li may wax amul.
Pascal, di nga am
Non mais
Li may wax c'est la réalité,
sa temps de parole, di nga am sa temps de
tamit Pro Sonko.
ay
parole,
Mais Mouna tamit, Mouna am ñu nekk, mais Pro Sonko ibbi sa micro, kii li muy wax nii.
opération financière. Mais li may wax c'est la réalité, bu dee li may wax amul kay yow mun nga ñi fi nekk kay Pro Sonko gépp Pro Sonko.
Ba non, mais yow da nga jàng droit wala da nga jàng politique wala Pro Sonko ibbi sa micro, kii li muy wax nii xam na ko.
Non, déglu, non, déglu ma, déglu ma,
Non,
Non mais
déglu ma.
Pascal, xaaral, di nga am sa
Mouna, dégg
Moo
temps de
nga kii li muy wax, ay
xam dama
parole, yow
opération financière jaaduwul.
jàng droit, moo xam jànguma droit, ñu nekk ci kaw panel bi, bu man bu ma jàngee droit wala jànguma droit, ñoom xam nañ.
Mais quand est-ce qu'une opération, on dit pas opération financière, on dit pas, oh déglu ma, on dit pas opération financière, on dit une transaction financière.
Même bu ma jàngu, da nga may déglu.
Te transaction financière nekkul ne xaalis buy joxe cash la, lu jaar ci banque, lu jaar, lu ñu jël la, chèque la wala ak lu mu doon.
Yow dama ni la ay opération financière laa la wax. Pro Sonko, doo tijji sa micro ngir Yàlla ak yonante bi nga àtte ma kii.
Waaw, mais yéen waa yéen waa yéen gis nga Cheikh sànq posé nga sànq, yaa ngi wax loo xam ne man dama yaakaar ne yow da nga am comme li Pro Sonko di wax naan je parle sous la tutelle de trois points de suspension. Yow li ngay wax nii mooy soit da nga ko déglu ci ay live, soit nga déglu ko ci ñi nga xam ne ñooy écumer les plateaux. Mais sama waa ji, li ngay wax nii amul fenn.
Ma ko déglu ci ay live fan.
Ba si yow da nga jàng droit, c'est ma question. Da nga jàng droit pas?
Mais jànguma, mais yow jànguma droit rek warul mën a tax
Non, dama da nga waa benn
Non mais Pascal
man ma maîtriser droit.
deuxième bi mooy deuxième bi mooy deuxième bi mooy
kii li muy wax nii, Pascal kii li muy wax rapport scientifique la.
Non mais da u
Non, man kay
Moom rapport bi lay nekk
leen gars yi
Viviane, man kay man dama
di wax.
non. Waa mais ñun waa def leen naan ko u leen ma u leen ma fii am fii.
comprendre quoi, vraiment. Non, bu ma maîtriser wul droit, borom live bi xam na, Pro Sonko moom xam na.
Waa Cheikh Cheikh bu weesoo pro Cheikh bàyyil waxu panel, Cheikh bàyyil waxu panel su weesoo pro Sonko ñu waa def leen naan rek.
Ñi may daje ci panel bi di waxtaan ak ñoom, ñoom xam nañ. Non, bul ma ne bàyyil waxu panel, da nga ma ni yow est-ce que da nga xam, parce que non, déjà non, déglu ma, parce que déjà yow non, parce que déjà maa ngi laal sa xol, moo tax nga jékki-jékki ne ma yow est-ce que da nga jàng droit, te parce que man waruma wax ci cas bi quoi, parce que jànguma droit.
Mais Cheikh mi xanaa day doog a yëg ci live bi. Non, laaloo sama xol, déedéet, man déedéet. Waaye yow koy déglu Cheikh mi.
Mais demande à Pro Sonko wala nga laaj Sénégal ndax man li may wax maîtriser naa ko wala maîtriser wu ma ko.
Cheikh laaloo sama xol. Cheikh laaloo sama xol.
Li may wax dama ko xam bu baax a baax.
Foo ko xamee da nga ko jàng. Man scientifique si live laa ko déggee Cheikh, man bu dul woon ñi du ma xam lan mooy scientifique.
Waaye wuy ma, Sénégal gars yi nekk leen
Pascal,
Pascal,
ci jàmm.
Pascal,
Non mais day non mais tamit
loolu nekkul lu ñuy jàng, loolu rapport
Pascal,
non mais bu
scientifique la.
Pascal télé, Pascal téléchargé nga ñu de.
Moom li muy wax nii rapport bi lay nekk di wax.
Non mais Jiji, dégg nga kii lu mu wax?
Pascal, doo ñu dimbali ngir Yàlla.
Non Jiji, kii mi man uma Jiji man non man damay man gis nga live boo ci nekkee Jiji da ngay wax loo xam ne après yow nit ñi bu nekkee du jël xam-xam. Waly Seck wala dara Jiji Waly Seck wala dara Jiji.
Yow da ngay génne waay, may ñu ngir Yàlla. Yow da ngay génne waay, may ñu ngir Yàlla ñun ñu Waly.
Non non non, comme une personne lambda, déedéet déedéet, d'accord ma.
Pascal, dimbali ñu.
Dégg nga Cheikh lu mu wax? Ah non, ani Cheikh dafa wàcc.
Pascal, Pascal, dimbali ñu ngir Yàlla. Ñun toroxtaange Waly lañ bëgg, yow jàmmi Waly nga bëgg. Pascal, dimbali ñu ngir Yàlla nga dem woo sa say mbokk nga bàyyi ñu ñun.
Ah non non, mais nag grand, loolu yow rek laa ko loolu yow rek laa ko permettre ndax loolu xeex yow, mais kii lu mu wax nii maîtriser wu ci dara.
Ah, lii nag moom kenn xamu ko.
Ay opération financière mel ni kuy comme père Aslo bi wax.
Waay waay ay waay, Pascal, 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 sarax ñu ngir Yàlla. Pascal, dañ la ko ñaan ci njëkk. Pascal, ci njëkk lañ la ko ñaan.
Pascal, yow tamit li ngay wax maîtrise.
Ndeye Diassé kii ab bu
Pascal, ñun ci njëkk lañ la ko ñaan.
Non, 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 yi.
weesoo Ndeye Diassé man bu dul woon yéen du ma xam lan mooy seen
Waaw, mais ma ne xanaa mun naa kat fi ndeyam nekk, mun naa xanaa dëkku fi ndeyam nekk atte carte gi.
Mun naa ñun ñëpp 99%.
Waaw, dama amoon appel, maa ngi nii, lu xew fii?
Jiji ñu bëri seen tif si live ni ko déggee seen tif.
Touba, Touba, ba ma wax lii da Touba, ba ma waxatee jiji jiji yaa bon dinaa toj sa cott ndey de. Dégg nga li ma la wax? Boo ma ko waxatee rek ma toj sa cott ndey.
Eh Touba nag fii kenn du fi wax Gigi naka sudu noonu de, dama lay muté de, dinaa la muté léegi Touba.
Bu ma ko waxatee rek ma dëgg ndeyam. Bu ma ko damaa katt sa yaay ba nga naan ma maa bon. Yow kattaguma sa yaay bi.
Ay ay ay.
Courant bi.
Waaw, ku ma sa gis lii?
Eh Gigi muté naa ko, dem na nag, arrêté.
Waaw, Waly bëggoon sama toroxtaange, ma bëgg toroxtaangeem, nga naan ma maa bon. Waale kon moo ma njëkk a bon.
Eh yow user tamit user bul traité Pascal de voleur.
Sa jobbu ndey, sa bajo baay.
Pascal sa yorul alal askan wi, génnal ci li nga nekk, nañ leen respecté.
Non non, bàyyi la ñu garaawul.
Eh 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 attention Pascal, Pascal, ku ko fi wax,
Eh, mais nag Pascal tamit lu mu bëgg a def tamit mooy protéger de quand même, parce que nit ki tamit jël alal nit ki koy wax mu ne loolu kiiwul tamit
Pascal, ku ko fi wax lu ko metti ma ñuus la. Waaw, ku fi wax Pascal lu ko metti ma ñuus la. Ku fi wax Pascal lu ko metti ma ñuus la. Ku fi wax Pascal lu ko metti rek ma ñuus la. Njaboot bu bon gu ne dafa am kuñ ciy toléré.
Pro
Kii dama ko toléré, Pascal dama ko toléré. Ku ko fi laal ma ñuus la. Bàyyi leen ko fii rek ma sarax ko.
pro Sonko pro
Pascal, si njëkk doo ñu wàcc ngir Yàlla nga dem. Pascal, sarax ñu ngir Yàlla, dama la ko ñaan.
Non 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 non.
Di leen wax ne Pascal article 80 moo koy protégé fii. Yéen waa yéen patriote bi, article 80 moo koy protégé.
Mais ma xam nga keroog Pascal da nga toog ci internet bi toog nga ne suñ jàppee waan Sénégal day tàkk léegi.
J'ai jamais dit ça. Merci Mouna, merci Ndeye Ndeye Diassé.
Eh eh, mun naa
Wa Rabbul Kaaba
Ah.
mun naa kattal ma xoonu, mun naa kattal ma xoonu Amina Sonko boobu suuf bloquel ma ndeyam.
bi ma déggee loolu Ndeye Diassé, bi ma déggee loolu ah Ndeye Diassé, xam nga la laa wax keroog dama oo Californie, ma ne ko Californie doo ma dimbali nga envoyé ma extrait boobu. Ñu ne man ñu ne Cheikh Baye Fall nee na man maa wax ne buñ jàppee Wally Sénégal dina tàq ba pare guerre civile dafay am. Te boobu maa ngi Sénégal wax ko. Kon nu may génnee Sénégal, j'ai bel et bien.
La ma kii rectifié Sénégal rek dama Pascal loolu sax bu ko waxati. Mer naa wala xër naa, mais ñu bëgg jël sama wax bëgg ko yóbbu foo xam ne Sénégal day tàkk. Man damaa mën a tàkkal Sénégal, Wally Seck dafa mën a tàkkal Sénégal wala keneen ak keneen, mais Sénégalais yi ñoo soxor, yàqamti yàqamti nit juum ba ñu jël wax ji taawi ko, loolu baaxul. Mu mel ni comme su ñun dañu yéene kaso wala tey jii bu ñu jàppee Pascal
Yow Pascal, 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 yow moom buñ la jàppoon moom ma taal ndey Sénégal, ay cocktail molotov laay sànni. Mais Wally moom buñ ko jàppee picc du yëngu, Picc du yëngu.
Yow Pascal.
Yàlla baax na.
Pascal, man sax tey man maa ngi la bëgg a jox lii pour nga yóbbaale ko. Pascal, lii ma la bëgg a jox ni yóbbaale ko. Bis booy def live si Wally, bul yéegal koo xam ne day saaga kenn si ñu jiite Sénégal. Bis boo demee ba toog dégg ñu ne Wally kat téye na bu def
Mais am na ku nekk France kooku day saaga président Ousmane Sonko. Kooku xanaa moom si Wally Seck.
Mais du Mais du Pascal, bis booy def live
Mais tax ngeen koy bàyyi muy saaga Ousmane
Man
bis booy def live
Pascal la
Man Am naa fulla ak fayda boo xam ne Ousmane Sonko moo ma gënal.
waa xaaral Pascal. Pascal. Pascal.
Gis ngeen, c'est que nag am na yoo xam ne xam naa ne du neex a dégg. Ku ci nekk ak ni ngay ku ci nekk ak sa degré d'amour ak Ousmane Sonko.
Waa xaaral, xaaral ma expliquer la. Man dictateur bi daa dem.
Man bañ naa ko boo commencé wax politique sax man ndax saale wàccee la
Dictateur daa dem.
Waaw.
Dictateur ana mu daa dem.
Salaamaaleykum.
Pascal, yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Pascal, dama ne bis booy dem bay def live ñu téye Wally, ñu téye Wally, bul def bul yéegal mukk koo xam ne day kii, te bul saalif, bul wax loo xam ne ëllëg si biir na nga ko toog di ko regret. Maanaam benn moment lay doon, mën na noo téye sa waay, mais benn moment mën nañ ko bàyyi, mën nañoo kii. Da ngay toog dal Ànd ak sa xel ba pare booy def live nga
Kenn du ko téye.
Mais Sénégal Sénégal am na benn waay boo xam ne France la nekk, nee na moom si fan si Wally la bokk.
def live, booy def live nag bul si bul dem ak xol bul dem ak xol demal ak xel. Dégg nga Pascal.
Kooku day taxaw di live di saaga Ousmane Sonko, saaga yi ñaaw yoo xamante Kooku doo leen wax ak moom mu bàyyi saaga yi muy saaga Ousmane Sonko.
Incha Allah. Sénégal dégg naa la bu baax. Waaye mais ak lu mu mënti doon, ak lu mu mënti doon.
Kooku saaga yi ñaaw lay saaga Ousmane Sonko, ah naa ko soo laalee Wally te nii sa naa sa na le te Ousmane Sonko yoonam nekkul si dossier Wally Seck.
Day jaase. Day jaase, day jaase. Dafa am ñoo xam ne day jaase.
Yoonam nekkul ci mais tax ngeen jàpp Ousmane Sonko di ko saaga pour lan?
Day jaase, day jaase. Man de wax dëgg Yàlla, man sama mag ji muy jiji, su ma demaatee Sénégal semaine prochaine dinaa def tout ba xam pour mu ñëwaat Sénégal bara ba rabbul kaaba. Sama mag ji bëgg naa mu jóge kaaw bi ñëw Sénégal tuuti parce que il a été au front depuis plus de trois depuis plus de
Yow Gigi moo Gigi moo la wax ne la daa am problème mu dem Sénégal.
Pascal, génn foofu. Génn foofu, loolu Génnal foofu, génnal.
Ah?
Génnal.
Non, Non, Jiji, non, dama dégg Jiji wax ko mais ci live am.
Bon, bul ko Pascal. Li kii wax nag dëgg la de.
Non, dama wax Jiji Non, Jiji moo ko wax, dama dégg Jiji wax ko.
Li mën a wax dëgg la de. Li mën a wax dëgg la de. Chaque jour yaa ñuy orienté si débat boo bëgg ñu orienté wu. Non, ngir Yàlla rek.
Non, xam nga tax ma wax loolu? Xam nga tax ma wax loolu?
Non, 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 jàpp si rek, bul génne débat bi ñu ne.
Ndeye Diassé laa bëgg a tontu.
Non, jàpp si rek.
Ndeye Diassé laa bëgg a tontu foofu ne ko Ndeye Diassé am na ñoo xam ne ñi ngi ci réseaux sociaux yi, ñii ñi ngi Amérique, ñii ñi ngi Angleterre, ñii ñi ngi ci kaw bi di saaga, mais ñooñu ba keroog ba maanaam abadan diamond du ñëw di Sénégal et c'est vraiment dommage.
Gigi day saaga waate.
Mais Pascal.
C'est vraiment dommage.
Pascal, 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 loolu daal man moom laa lay wax, bis boo déggee ñu ne téye nañ Wally wala nangam. Bul saaga.
Waaw Pascal.
Waaw.
Pascal, na nga def boobu ba tey yaa ngi wax.
Dinaa saalif de.
Yaay maman, da ngaa nekk poste, yaay maman.
Xanaa Gigi da lay waxal.
Déedéet, Yàlla tere.
Yaay maman.
Déedéet.
Yaay maman, da ngaa nekk
Yàlla tere. Jiji saagul Jiji.
Maa ngi
Non, ñii wax Sonko laa wax. Ñii wax Sonko laa wax.
Doo wàcc yi da ngaa nekk poste fii si kaw live bi yow ji. Mais da ngaa nekk poste, xam naa da ngaa doon wuy téléphone fa dugg fantôme.
Non, pourtant j'ai pas répondu à aucun appel.
Da ngay toog dëgg.
Bàyyi ma wàcc ma jëlaat ma kon, s'il te plaît.
Yaa ngi fantôme nii de.
Da ngay dem WhatsApp, da ngay dem WhatsApp ñëwaat.
Man No xaama wàcce ko yëlaat ko.
Pourtant nekkul Modou Fantôme, dafa nekk fóotu, dafa nekk
Mais non, moo ngi fan poste la nekk poste, mais waxuma loolu de. Nan bañ a ci tourner débat bi. Débat bi mooy Wally ñëw na. Débat bi mooy Wally ñëw na. Waaw, loolu mooy débat.
Man de xam naa si dara de, Wally mii gëm naa ne dafa waxataan ak président moo tax mu am ñëw.
Eh.
Waaw, man moom. Waaw.
Déggal Ndeye Diassé.
Pascal.
Diffamation.
Wally Seck.
Diffamation, article
Yow Gigi ngay waxal nga ne boo
Du question diffamation de.
Day jaase. Day jaase, loolu moom mënul nekk.
Mënul nekk de.
Loolu moom mënul nekk. Xam nga nag benn instant tamit nañ leen waxante dëgg quoi. Fii ñun ñëpp ñoo fi toogoon di wax justice bi amul fii amul kaa.
Wally Seck tëb tëb rek ñëw de lu leer laa lay wax, lu leer moo ko
Waa xaaral, xaaral nag, xaar. Non, ma damay tëjaat sa micro léegi. Ñun ñëpp dañ doon wax loolu quoi, na yoon def liggéeyam, comprendre nga? Léegi nag bu demee nii am na leneen lu xew, peut-être que ñun aussi est-ce que juumuñ tamit ci communication bi ñu doon def? Est-ce que dossier bi li ci doon wax loolu moo si nekk? Maanaam ci côté Wally foofu tamit jar na xalaatee.
Juumuñu de, Wally Seck moo génn
Elmo.
Mais xaar leen, xaar leen Elmo, xaar yaay maman, may ma lii une minute. Elmo.
Man gëj naa def live, ça fait 2 semaines defuma live.
Waxugun Wally.
Benn xaar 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 Pascal, Pascal, xaar Pascal.
Defuma live de.
Ba Wally waxuñu dañ ko bàyyi.
Sénégal mënoo ñëw si waa ji jàpp jabar ji rey ko nekk ci mbedd bi di interview moo dara liggéey.
Dañ ko wóoloo gul. Non, taxawal, taxawal. Wally dañ kaa wó. Dama ne nan leen bañ a ji ñu ne waaw Wally dañ ko bàyyi wala nangam ñu def ko si déedéet. Wally kenn wóoloo gu ko. Wally dañ ko war a woolu, dañ ko war a jox convocation pour mu war a wuy si. Loolu kese la. Mais Wally bàyyi wuñ ko, génnee wuñ ko si dossier bi.
Mais Sénégal dégg nga Ahmed Aïdara lu mu wax? Est-ce que dégg nga Ahmed Aïdara?
Non.
Mais Sénégal taxawal de, Wally
Ahmed Aïdara
Dégg nga Ahmed Aïdara lu mu wax?
interdiction bi tegoon ci kawam dañ ko levé.
Ahmed Aïdara du ma ko déglu, fenkat la, du ma ko déglu.
Moo xaaral ma la, dañ ko levé.
Mais dama bëgg xam Elmo.
Dégg nga Ahmed Aïdara?
Elmo, xaaral Elmo.
Loolu tëb na. Comprendre nga?
Non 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 non, bu leen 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 kii loolu.
Yaa ngi dégg yenn journalistes yi ñu ngi wax am na caution bu am ak lu amul.
Bàyyi ma
Non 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 non, ñoom ñëpp dañuy fen,
Comprendre nga? Non,
Sénégal mu naan ay Ahmed
ñoom
man fi may waxee mooy
Aïdara day fen.
ñëpp dañuy wax ay fenkat la.
njuumte mën na ci am. Est-ce que nekkul Wally moom da cee gën a weex dunk rek te gën ci nekk
Non.
Non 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 non.
nit ki nga xam ne lim ci laale tax ko ah.
Elmo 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 Elmo, ay doomu aadama lay seetaan.
Kon yow da nga bëgg wax ne OFNAC mi ko épinglé moom moo juum quoi.
Boo fa bëggee nekk nga bëgg a wax ne waa Senti dañoo juum, loolu tamit nit ñi doon ko dégg ay ñu xalaat yooyu tamit
Waaw, mais non, attends, scientifique nee na moom Wally ci ñi épinglé lañ bokk, ñëpp ñi ci takk jàpp nañ leen. Comprendre nga? Wally biñ ko interdiction de territoire bi ñu tegoon ne ko mënoo circuler,
Waa est-ce que yow da ngaa dégg fu ne Senti fu ko fu ko Centif waxee ne daa
Kenn
teggi nañ ko
juum? Est-ce que da ngaa
mësu ko def loolu.
ci kawam. Waa xaaral, may ma wax rek.
dégg fu Centif waxee ne daa juum? Non, xaaral bala balaa may. Est-ce que da ngaa dégg ne Centif ne fu Centif waxee ne daa juum?
Non, waxuma la scientifique dafa juum de, dama ne la ñun non, waxuma la scientifique da daa juum de. Non, taxawal, xam nga ñun ñoo doon wax ne Wally rapport bi daf ko épinglé ay transactions yu jaar ci compte am, ñu ciy tudd ay 5,5 milliards. Comprendre nga? Am na yenn journalistes yu taxaw ne deux cent millions la.
Waaw, moo ko génne, moo ko génne,
Comprendre nga? Ba léegi nii amul ku la ci mën a taxaw ne la waa lii lañ koy toppee ci temps de somme bi ñaata la.
moo ko génne.
Comprendre nga? Léegi nag ñun
Centif moo def rapport bi, yow buy coow. Centif moo def rapport bi.
waaw, mais scientifique ba mais Wally mënuñ ko toppee cinq milliards.
Centif moo def rapport bi teg ci kaw table bi. Ñun moom la.
Non, taxawal, mënuñ ko toppee 5 milliards, jàpp ay moroomam ci même dossier, mu ñëw moom ñu bàyyi ko mu dem, kenn wooluwu ko, kenn jàpp ko.
Waaw, moom laa lay wax. Yow mii yaa ngi juum ne yow mii yaa am sa xelum bopp ne Wally dañ ko bàyyi noonu, kenn toppewu ko dara.
Loolu mënul nekk. C'est la vérité. Te kon caution du ci am.
Wally dañ koy toppee noonu, mais dañ ko jox convocation.
Waa léegi taxawal, taxawal, pourquoi yeneen personnes yi ñoom joxewuñ caution?
Mu la sonn naa nag quoi tamit. Yow mii yaa dem jël sa bopp bi nga jël Ahmed Aïdara dugal ko sa bopp bi.
Mais yow yaa ngi dégg ñu naan la waxu caution, dégg nga loolu wala déggoo?
Yow yaa dem yaa jël sa bopp bi dugal sa ay bopp yaa jël sa bopp bi.
Non, bul ne ma Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara li mu wax ay journal taxawal, Ahmed Aïdara li mu wax journal moo ko bind.
Non, xaaral, non, xaaral yow. Est-ce que waa léegi xaaral, est-ce que Centif, est-ce que c'est Elmo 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 da ngaa naqaree waxal.
Journal moo ko bind, du nekkul kese, nekkul moom kese moo ko wax.
Elmo, da ngaa naqaree waxal. Xam nga si ban côté? Est-ce que da ngaa dégg benn procureur wala benn siis wax ne Wally damaa nangu caution? Est-ce que da ngaa dégg fenn fu nu waxee ne non non woolu Wally? Déggoo ko fenn mu ko rek maa da ngaa nangu caution.
Mais kon léegi nañ leen tey ñu def ndànk ba convocation am ñëw ba mu dem wuyu ji, ñu xool la suite bi lan la.
Fan nga déggee loolu? Waa léegi nag foofu nga war a toog xaar, da ngaa war a toog xaar ba loolu am. Loolu amagul, loolu amagul.
Non, mais damay dégg ay nit ñu naan non, comme jàpp nañ ay moroomam nañ ko jàpp, mais kuñ convoqué wul kay mën na koo ko jàpp.
Wa léegi nag mais kañ la ñëw?
Nañ waxante dëgg.
Démb la ñëw, démb la ñëw. Da nga ko bëgg ñu patam patamee ko dem yóbbu ko.
Elmo Elmo Elmo, Sénégal mën na
Mais doomu ancien premier ministre bi mu ñëwee dañ ko jël yóbbu.
yow mën ngaa wax ne man yow mën ngaa wax ne man dootuma wax ci Wally Seck, mais mënoo tere keneen mu wax ci Wally Seck kese la fi waykat Sénégal. Waykat yi bari nañ, mais seen tif turu Wally la tudd, moo tax nit ñi nekk ci. Deuxièmement, Wally Seck jugé wuñu ko ba mu war a wàcc aéroport ñu koy tey di ko yóbbu mandat de dépôt. Wally dañ ko convoqué pour mu ñëw ak ay moroomam. Ça dépend na ci juge bu eggee da koy tëj.
Yaay mama, yow déggoon nga fi ñu ne Wally dañ ko interdit mu génn dëkk bi wala amoon na convocation bu koy xaar aéroport.
Wally kenn interdit ko. Wally Seck moo génn lay fal boppam.
Yooyu nit ñi ko doon wax.
Xoolal Elmo.
Non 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 non.
Elmo, Wally moo génn lay fal boppam, pare jox porte parole am. Kooku ne waaw, da ngeen a bëgg bu ñëwee ci réew mi ngeen caxat caxatee ko, toroxal ko.
Mhm.
Porte parole ba la mu wax, groupe bi moo ko yónni, ndax kee sañul wax te appréciation Wally amu ko, ndax mooy porte parole am. Donc Wally moo may boppam riir, moo médiatiser, moo viralal problème am. Ci la ci nit ñi soog a nekk une semaine. La tax nag mu rendre ko viral, moom moo ko xam. Am na gain de cause wala amul gain de cause, dem na ñibbi na ci jàmm. Nee na convoqué leen ma, ma ñëw, mais du dóor nit ñi ci askan wi. Dañ koy convoqué mu dem wuyu. Tout dépend nag ci degré d'inculpation. Alal bi alalu réew mi la, xaalis bi sénégalais ñoo ko moom. Oto la jaay, mais ban xaalis lañ fayee oto bi? Lii mooy problème bi. Bu dee nag alal askan bi dañ ko fayee oto, baax na. Kooku moo di juge bi la, dañ koy nangu, ndax loolu Ousmane Sonko diggoon nit ñi, loolu moo nekkoon engagement politique am.
Waaw, mais ki jël xaalis askan bi jëndee ko oto Wally kay, kooku tamit moom anamu?
Waaw, mais kooku moom buñ ko
Ah, ki nga xam ne mooy xalifa général dans tout ça, moom lépp moom moo jiitu ñoom Wally ak lépp moom ci moom la jógee, moom anamu moom?
Yaay mama te nga noppal sa bopp kii de moom du dégg li nga yëpp dégg ko.
ci doomu moo nga yor passeport Amérique di fël fëlaale, mais Wally Seck mënul takk ci alal réew mi, toog Sénégal di tëgg ay soirée, di dem di ñëw, ñu téye papaam ak nijaay ja ak ay cousin.
Elmo
Doomu Amadou Sall cousin la, Farba baayam la, kenn nijaay ja la.
C'est la même famille de.
En même temps balaa info plus la ñëw. Yaay mama, dama ko wax waxati ko. Danoo wax ne Danoo Wally dafa jot notification bi mu koy jot, fekk na mu génn. Te liñ ñun li ñu sànni rek sa lañ doon nekk mooy dañoo sànni ne 200 mille.
Non, loolu da nga naan ñoom ñoo ko wax rek. Sénégal ñoom ñoo ko wax rek.
Waa xaar.
Loolu yëpp ñoom ñoo génn di wax rek.
Waa xaara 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 xaara, may ma ñëw. Dañoo sànni ne Wally dina ñëw 48 heures. Si jamono jooju ñu nekk si 48 heures yi, dañoo sànni ne dafa jot li nga xam ne mooy kii boo xam ne fekk 48 heures bu ñëw dañ ko war a def mandat de mané. Gisuñu lool. Benn mooy Wally dafa war a jot benn convocation pour moo dem wuy ji. Convocation boobu fekk jotugu ko, Wally mënuñu si moom dara. Dañ ko war a mën a notifier ba du génn réew mi. Saa bu leen neexee si saa bu leen neexee, fii ba un an, fii ba 2 ans, fii ba 3 ans, seen yoon nekku si. Mais li nga xam ne moom leen war a doxal, moom la ñuy doxal, mooy fekk convoqué wun Wally, Wally du dem. En même temps, li ngeen bëgg mooy bis bu ñu jàppoon Wally, salfaañe ko, yóbbu ko nii, jaxat caxatee ko, yóbbu ko nii, jëlee ko si aéroport bi, jaxat caxatee ko, yóbbu ko. Defe naa ne dinañ am vice procédure, mooy ñu dem ba pare kii bi ñu àtte ba pare, ñu ne leen da ngeen a galgate ay loo ay kiyom, salfaañe li nga xam ne mooy àqam ak yelleefam. Foofu noonu dootuñu fa mën a defar dara. Dañ koy jël rek tege ko ne la dossier boobu dootuñu si mën a laalate dara, ndax fi mu war a jaar si droit foofu jaaru fa.
Sénégal yow neex nga de.
Ñoom dañoo àtt lu leen neex. Man xam-xam laay wax, droit laay wax. Info Plus ñëwal, bismillah.
Moo
Maa ay.
nga wax ni
Salaamaaleykum. Allo. Yéen a may dégg wala? Daa doo kii bi tuuti.
Ñu ngi dégg waaw. Am nga pause.
Yéen a may dégg wala déggu leen ma?
Ñu ngi dégg, ñu ngi dégg.
Ok, man dafa am benn question bu bëgg a poser Elmo rek.
Ñoo ngi lay dégg waaw. Ñoo
Maa leen di nuyu bu baax a baax. Elmo, tijji sa micro s'il te plaît. Elmo.
Info, waaw, maa lay dégg.
Ziar naa la bu baax.
Delloo ziar.
Damaa bëggoon a xam yow lan ngay défendre instant bi.
Non, défendre ma Wally de, bu ne lan ngay défendre. Dama ne man dama yàgg a toog ci live muy Sénégal, xaaral rek, muy Sénégal muy feneen, comprendre nga.
Non, non, waxuma, non, tudduma Wally de, tudduma Wally. Non, xaaral, xaaral, Man maa yor parole, dama lay expliquer sama question, dama lay expliquer sama question. Waxuma ne da nga défendre Wally, tudduma turu Wally.
Waaw, vas-y, maa lay dégg.
Man ma indi turu Wally. Dama ne yow instant bi tam nii lan ngay défendre?
Non, défendre ma de, dama ne Wally dañ ne dafa taqe. Yaa ngi dégg, dégg nañ fi ay somme, dégg nañ fi 5 milliards, comprendre nga, moom nee na 200 millions. Ma ni Wally, ma ne Wally dañ ne dafa amoon convocation xaw ma dafa amoon interdiction de levé nañ ko, dañ ne Mais dellu si na ci dëkk bi, ñu ne pendant 48 heures, dans 48 heures dafa war a wuyu ji.
Foo ko déggee? Foo ko déggee?
Am ñu ñëw ne waa dugal caution, comprendre nga. Ma ne bu fekkee loolu dafa am, mais peut-être kon am na loo xam ne gars yi xamuñ ko ci woon.
Waaw.
Ñu doon wax Wally lii lañ koy toppee, som boobu noonu nekkul som boobu, wala moom li mu ci taxee, li yaakaar li ñu yaakaar ne noonu la ci taxee, taxeewu ci noonu.
Ok, merci. Ok, waaw.
On te dit la vérité, mënuñ jàpp ay personnes yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci même cas bi, moom ñu bëgg a ñëw ñu ne dafa def caution te moom demagul wuyu ji.
Ok, waa léegi ok, waaw wax nga dëgg. Léegi Waaw, léegi may ma tuuti. Waaw ba merci. Léegi.
Léegi nag fi may daanale, moom dañu waroon xaar kon ba mu dem wuyu ji, ñu xool ba xam dañ koy bàyyi ba ñibbi wala dañ koy téye ay moroomam.
Non, non, bul daaneel ko, mën na koo daaneel, mën na koo daaneel, mën na koo daaneel.
Loolu tamit.
Xaaral ma ñëw ba pare nga doog a daaneel. Dama la posé benn question boo xam ne instant bi mënoo ko répondre. Posé benn question boo xam ne instant bi mënoo ko répondre, mooy yow lan mënoo.
Non, posé non, taxawal, taxawal. Boo ñëwee ci cas bi nga ne ma lan ngay défendre, man ku nekk xam ne non, taxawal, non, xaaral, info.
Damaa ñëw tijji sama
Info, je suis patriote.
micro.
Xaaral, day posé question yow aussi, bàyyi ko mu yeggale yow.
Waa, xaaral rek, xaaral rek. Non, taxawal, dama lay wax, dama lay wax, gis nga man.
Yow kay posé nañ la question.
Non, de moom laa koy répondre nii, lan laay défendre, xam ngeen xam lan laay défendre. Man je suis patriote, man dama mës a man kuy bañ ku lekk xaalisu réew mi ci fekk baax laa la wax, comprendre nga, muy waaleeg di Amadou Sall ak ñoom ñëpp laa ci bokk yemale.
Ah, man de.
Ku ci dama Amadou Sall nday mbili gi moom si boppam dañ ko war a jëli mu ñëw Sénégal fii comme baayam ñu àtte leen. Yaa ngi dégg? Kon défendre uma, tooguma fii di défendre ñoom lekk xaalis réew mi.
Elmo Elmo, est-ce que dégg na déggante nga
Dama ne li ma war dafa leer.
Déggante wala.
ak Info Plus? Est-ce que déggante nga ak Info Plus? Waxooy wala côté boobu.
Non, dara ma lan ngay défendre. Non, dara ma lan ngay défendre.
Waxooy wala côté boobu.
Lan ngay défendre?
Ndax yow li ngay défendre, xaar, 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 xaar. Ndax bu nekkee ne tey da nga ne justice bu baax, justice bu tege si yoon moom ngay défendre, kon justice bi Moom nga war a àndal si li muy doxee. Mais yow, comme yow ni ngay défendre, lan ngay défendre?
Mais Sénégal ce matin maa ngi koy suivre bi fi Père As nekk, maa ngi koy suivre.
xëy na bu nekk ne Saloum
Dama dégg am ñu ne Wally waruñ ko bàyyi jàpp ay moroomam. Ma ne leen Wally naka lañ ko mën a jàppee te demul convocation?
Question bi tontu ko day bu yomb. May ko may info.
Même ma continuer parce que man.
Info moom li muy défendre, man moom laay défendre. Yow xam nga ci dara.
Yow maa yow bokkuñ la ñuy défendre. Man défendre ma dara parce que xamaguma lu may défendre instant bi toll nii. Xamaguma lu may défendre.
Non, boo ne xaw ma yow li ngay défendre, c'est-à-dire que yow da nga bëgg a jàpp ne yow suivre rum la wala xaw ma la Saloum. Je te connais très bien nag.
Waaye kii may ko may ko may ko
Combat bi nga nekk ci laa nekk.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, Elmo, sama personne, ça importe peu.
Info Info léegi.
Ce qui est important
Elmo tëjal sa micro mu leer. Info, info.
Déglu rek ma leeral ko.
Info. Info, leeralal ko yàlla si tudd posé waat question.
Waaw.
Ok.
Merci beaucoup. Léegi dafa am leen loo xam ne dama ko laaj, dama ko dégg sànq ba tey mu tergiversé parce que instant bi toll nii moom ci supposition la nekk. Dégg naa, dégg naa lii laa déggoon, dégg naa lële, dégg naa lële, dégg wëndeelu mbaay mbaay ba xiir ñu laaj la question nga may nekk mi naan ma ay Wally ak nangam sànq. Man je ne parle pas de Wally, je ne parle pas de Wally, je parle du dossier de CENTIF bi nga xam ne si lañ tudd ay nit ba doomu président bi nga xam ne mooy ndey mbili gi nekk chef de gang bi, mënuñoo jot ci moom parce que papaam dugal na ko ci yenn guuta ba pare, mu dugal ci ay nit ba pare, xam ne blanchiment d'argent bi muy def, bu koy def ñenn la ko mën a defal, mooy ñi nga xam ne am nañ ay biens yoo xam ne mën nañ koo blanchir foofu noonu. Mu dugal leen ci ay guuta yoo xam ne ñu dem ba daanu ci biir piège bi. Léegi nag après nag kenn moo génn ñëw, muy kan? Muy Seck, Ibrahima Wally Wade Seck génnul de, mais Wally moom moo génn en tant que artiste, en tant que un sénégalais boo xam ne artiste la, mu taxaw def live am, wax ay waxam ne oto nangam sangam. Man mi di wax yow, man Wally bëgguma ko laal, déedéet. Mais quand il s'agit de l'argent des Sénégalais, l'argent du contribuable, wala association de malfaiteurs, wala tey instant bi bande organisée, sama yoon nekku ci. Parce que alal joo xam ne tey instant bi dañ ko dugal fañ ko waroon dugal, wala alal joo xam ne dañ cee laale joo xam ne waruñ ko woon a laale. Kon dafa am yenn yoo xam ne buñ koy wax day fekk ñu maîtriser ko, parce que boobu ba tey maa ngi la dégg yow li ngay wax mooy lan, mooy que maa ngi dégg nangam, maa ngi dégg nangam, maa ngi dégg nangam. Moonte dossier bi sànq dégg naa Ndeye Diassé wax ko de, nee na instant bi toll nii kan xaw ma yaayu moo ko, xaw ma kan moo ko jox, xaw ma yaayu maman moo ko wax, xaw ma moom moo médiatiser li nga xam ne moom moo nekk dossier bi. Est-ce que dossier bi njëkk ko fee génn ñu naan Wally Seck danañ ko ci woo wala duñ ko woo, mu taxaw États-Unis, maa ngi nii, je suis blanc, maa ngi nii, buñ ma woowee damay dem wuyu ji, def ko folklore ko woowee de wuy si. Ñu dem ba yeewu benn jour, jékki-jékki yeewu gis ay vidéo ci internet bi, benn porte-parole am génn wax fi ay waxi dof naan ay non dañ ko ñu ngi nii dañ ko toroxal ci aéroport yi. Naan man damaa jàppoon ne Wally Seck dafa ñëwoon Sénégal ñu patam patamee ko, jël di fuyee ay bagages am wala ñu koy def yenn yi ñaaw yi. Man loolu laa yaakaaroon. Ndekete Wally instant bi toll mi nga Dubaay toog, ñu médiatiser loo xam ne waruñ ko woon a médiatiser. Ma yàgg cee wax ne Wally Seck dafa def benn erreur bu monumental boo xam ne même ay fan sam sax dañ cee war a def ndànk. Ma xam nga mooy lan? Muy dafa am yenn yoo xam ne boo koy def, surtout mu nekk en matière juridique, da ngay ut ay conseil juridique, wala tey instant nga wax ak sa pool d'avocat, ñu xool naka la ñuy def ba sa communication tey instant tudd nga téye ko. Mais nga ñëw indi dara médiatiser ko pare, nit ñi wax ci, après ay fant sama genre gi génne noo waruñ cee wax, ay fant sama genre gi génne noo waruñ cee wax. Léegi ku ci nekk génn 5,5 milliards virgule 500 et quelques millions la ci lañ ko tudd ci benn transaction tudd. Nit ñëpp sénégalais yi wax na 5 milliards yi Wally Seck ak 5 milliards yi, te fekk ne Wally Seck dañ ko da ngaa jël 5 milliards de, déedéet. Ci biir transaction yi 5 milliards et quelque dañ ciy gis turu diw, xaalis bi génnee ci compte bi dem ci compte am. Waaw, mais attends, loolu moo am. Léegi après ay sénégalais jël seen bopp yaakaar na ñoom ñoo détenir le monopole de la vérité wala ñoom mu détenir le monopole de l'information, ñëw ne Wally Seck nangam sangam, te fekk moom affaire de oto la wax. Ñii génn ne waxuñ waxi oto, waxu terrain la ñu wax. Ñu génnaat jékki-jékki benn Ahmed Aïdara génn ak ñeneen ak ñeneen génn na 210 millions lañ koy toppee ci 500, ci 5 milliards et quelques millions yi. Ba tey jii xamaguñ ci dara. Wally Seck ñëw na démb, wàcc na, kenn jëliwu ko. Tey suba xëy naa gis ñu ne Wally Seck dans les locaux de Duc, gis naa ko, commentaire ma ci, waxuma ci, parce que damaa jàpp ne carrément man am na fu ma jëlee samay information yoo xam ne dama naan fii nii bu fi jógee c'est fiable, mais gisaguma ko. Ñoom nag ñi ngi wax seeni wax, mais yow bul tombe ci piège boobu noonu, bul tombe ci piège ki nga xam ne moom mooy benn journaliste boo xam ne à chaque fois moom day xëy di joxe information yoo xam dara leeru ko ci, ay fen yi kese la.
Moo tax ma la doon laaj nag, man damaa toog di la déglu, ma ne yow lan ngay défendre?
Info man li ma wax Dama ne la est-ce que ñun non déggoo man la est-ce que duñu xaar kon bañ convoqué ko ba pare?
Parce que bu fekkee man la. Elmo, tëjal sa micro s'il te plaît. Tëjal sa micro s'il te plaît. Tëjal sa micro s'il te plaît.
Mais loolu dafa leer.
Sama raisonnement laa nekk, bàyyi ma wax li ma war a wax.
Non non, ma wax loolu ma waxul de. Dama ne la nañ ko xaar convoqué ko comme ay moromam ba xam ni ñu def ay moromam def nañ ko ko. Mais sooy wax aussi dañuy rebondir di la tontu.
Sénégal est-ce que du ma tëjal micro kii wala mu wàcc ma wax ba pare tamit nag sànq micro noppi.
Non, bul mentionné suma tur, dégg nga?
Elmo Elmo may ko may
Yow li ma wax da la arrangé wul.
Non, kon mentionné sama tur, kon waxal sa wax rek, sama tur, kon waxal sa wax rek. Même man boo waxee laal.
Rek dafa tuuru jot ngir Yàlla.
Yow pare gu ma nga bëgg a fël sama gémmiñ. Yow ma laaj la lan ngay défendre, waxoo ma li ngay défendre, nga topp naan ma
Waa continuer.
Mais soo wax yow boo waxee tudd ma ci wala nga wax ak man nga adressé ma, man dama lay tontu.
Waly Waly Waly. Man je parle pas de Wally, je parle du dossier.
Loolu mënul nekk.
Non non, mais sa temps de parole jotagul mu doon tontuwaatee, loolay problème bi. May ko mu daaneel.
Xam nga da ngay nekk ci ay affaires yoo xam ne benn maîtriser woo ko, deuxièmement da nga cee far ba pare wëlbatiku lu nit wax ngeen nekk carrément yéen lay waxal. Parce que dossier bi da nga cee far te dama koo fen. Dossier bi amul parloo parce que bu fekkee ne li may xeex ngay xeex, yaa ko wax sànq.
Fan laa far fan laa far?
Gis nga Sénégal li moo tax du avancé quoi, xamal tax du avancé. Ku ci nekk da ngay indi sa raisonnement bëgg ko wax ni nga ko bëgg a waxee pour expliquer nit ñi war laa déglu, mais am na ñenn ñoo xam ne am na yenn yoo xam ne boo ko waxee rek dañuy tëb tëb rek tontu la te xamoo ndax ñoom la ñuy waxal wala déet. Dama ne man maa taxaw ne lan ngay défendre, nga tuddal ma fi tur, te man je ne parle pas de tur, man je parle du dossier, je parle des transactions. Transactions yi ñu wax, man liy CENTIF di wax ak li ñuy génnee ci média yi, man dama ko gisul mu doon benn. Parce que li nga xam ne mooy ndey mbili gi moom la wax ci ay transaction wu oto, man dégg moon oto, déggaanu ma oto, ci yeneen laa gisoon yoo xam ne ñeme moo ko wax. Parce que bu fekkee ne tey exemple li ma gis ci ay transaction ak li ma gis ci li nga xam ne moom mooy dossier CENTIF bii, ay société écran ak leneen ak leneen ak leneen, bu fekkee ne ci loolu la kenn mënu ko teree daanu, mais Yàlla bu mu doon loolu, man loolu laa doon wax, Yàlla bu mu doon loolu. Parce que képp ku dugg ci dossier bi nga nekk fan sam wala nga nekk koo xam te sam da nga cee xam dara, barke alxuraanu karim yaru nga ciy def noppaale ci. Déedéet, Yàlla mën na nga am ay information yoo xam ne mooy loolu, mais doo denn ci kaw di ko wax. Mais yéen yem leen ci cadre oto bi ak 210 millions yi nga xam ne moom ngeen dégg chaque jour bu ngeen xëyee dégg lu bees. Man nag du ma xëy suba di dégg lu bees di ñëw di ko étaler ci réseaux sociaux yi, xalaatuma ko. Mais dama ne nit buy défendre instant xam nga lan ngay défendre? Li nga xam ne mooy alalu sénégalais yi, benn waay jël ko, jël terrain yi, doomam jël ko muy Amadou Sall nekk le cerveau, jox ay doomu Amadou Ba, jox Ibrahima Waly Waly, jox Ibrahima Waly Waly Wade Seck, jox keneen ñëw ci nit kooku noonu, procédure bi ñëw ba jeex si moom, ñu ne non non.
Baal ma. Yow ki ngeen yëgal sànq xale bu jigéen bi ngeen yëgal sànq nii. Info plus, info plus, info plus, info plus, baal ma, bu nekkee yéen may dégg, ki ngeen yëgal nii sànq ba tey dafay yëg di dagg yi saagee ndey di teg. Bu leen ko yéegal, ku ko mën a boole ak ndey wala xamoo leen ko.
Kan moo saaga nag fii? Kenn saagaw fi de.
Ku jigéen ki yéegoon sànq nii.
Kan la si, kan la si?
Ah, man de dégguma ko.
Xam nga dugg, xam nga sama réseau bi mooy dem moo tax.
Kan moo fi yëg di saaga?
Ah, man de
Waaw, yëgalee ko mu saaga li muy saaga après
nañ fi yëg
Ah, Pro Sonko, Pro Sonko, expliqué wu man sama réseau bi day dem de.
pare ñu bàyyi ko mu dem.
Pro Sonko, bu nekkee ne xam nga ki mu doon, man sama réseau bi mooy dem.
Yow kon sa réseau moo baaxul.
Paulo Paulo anke boobu nday ñëw ko Paulo la princesse.
Sénégal fii kenn saagaw fi. Ah, ok.
Sànq daf ma tifaar yoo xam ne yu dul jeex laay jëji sànq la maa tiit sama ba ëpp sama micro la laay la daa saaga bu mun maa wax.
Ah, macha allah.
Dafa saaga ba génn tere.
Na ko daa fekk kilifa gi tey mënut a saaga tey. Bàyyi ba suba nga ñëw ñu saagante dégg nga. Ñëw info kuma continue.
Waaw, léegi man fi may daanelee mooy procédure la ñu nekk. Ay journaliste ñu ngi génn di wax loo xam ne ñun dara leeraguñu ci. Fi nga xam ne fa lañ ci yem, ñoom nañ ci yemagum foofu ba ñuy gis leneen. Te aussi tamit may conseil benn conseil bi yenn patriotes yi, dafa am leen loo xam ne il faut que ñu koy xam aussi, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo jàkkaarloog ñoom. Ñoom lan la ñuy wut? Opposant kii la ñuy wut, duñ ko sax leader la ñuy wut. Képp ku jóg koo xam te ay sanctionné am nga litige ak li nga xam ne moom moo nekk ak justice, ñu bëgg koo jël politiser ko. Léegi ñooñu nag di ko politiser noonu dañuy laqatu ci ginnaaw nit ki comme l'impression dañoo ànd ak moom te fekk àndu ak moom. Kon nañ ciy def attention bu baax a baax aussi. Falaa ci yemale pour l'instant.
Pro Sonko ya nga ñëw. Man daal xam naa si dara daal. Affaire Wally bii moom moo siwal boppam, moo génn wax, premier ministre am génn wax ne Wally Seck ba mu demee fee dañ ko patam patamee, dañ ko xëcc fii, sànni nañ ko fee, budd nañ ko fee. Donc moom xam na lu mu def, ñun xamuñu, moom ak justice ñoo xam. Donc comme ñibbisi nañ, nañ toog di seetaan moom justice fa la ñuy mujje. Mais man lu ma mënta gëm mooy ay waxtaan nañ ci suuf, arrangé nañ ko ci suuf, fay na ci suuf. Non, non, bu dee loolu dongu la, ñëpp ñu jàpp nañ leen bàyyi ñun ñëpp ñu yemale leen. Mais mënuñu def arrangé fii bàyyi fee. Non, non, yooyu doxul de, yooyu nekkuñu ci yooyu de. Comme moom dañ ko épingle ne moom moo def, donc nañu leeral lépp mu leer. Mais mënuma d'accord ñu naan ay dafa waxtaan, loolu moo tax mu ñëw. Donc
Kan moo la wax loolu? Kan moo la wax loolu? Kan moo ne daa waxtaan moo tax mu ñëw?
Dama dégg loolu ñu ne dafa waxtaan, ñu arrangé ko ci suuf, ay nitam ci boppam ñoo génn wax loolu.
Ay waay, ay waay, ay waay.
Ay nitam ay nitam ñoo
Bu leen tomb ci bu leen tomb ci manipulation boobu noonu.
Ah, ay nitam ñoo wax de, ay nitam ñoo
Ma ne ay nitam ay nitam yan nitam?
Info info yow da ngay yeewu di dégg nit ñi di wax, xam nga dañoo yeewu dégg ñu ne la Wally ñëw na, ngay dégg ñu wax ay waxu caution.
Yan nitam? Non, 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 xëyuma dégg Wally ñëw na.
Mais tamit nañu waxante dëgg.
Non, non.
Damaa ñëw dama ma ne damaa yëg ne Wally ñëw na. Man dama ko yëg, man dañ ma ko wax, woo ma téléphone ne ma diwa ngi nii yegsi na. Yow man ma xam Wally bu
Waa démb la ñëw.
Nekk ci live bi ñëpp dañoo xëy rek ñu ne la Wally egsi na, mu ngi Dakar, comprendre nga? Nga déggaat ñu naan la Wally def dugal na caution. Léegi man ma ne nag bu fekkee Wally dafa dugal caution, gars yi loolu am na, bu dee loolu am na.
Mais kan moo wax ne dafa dugal caution ak kii t'a dit que ne jox nañ ko convocation ba mu dem wuy ji ak tay la waroon a wuy ji tey?
Mais kon
Bu fekkoon ne dafa war a wuy ji tey, ban moment la dugal caution tey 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 tey?
Elmo Elmo
Tamit nag nañ être intelligent quoi.
Elmo.
Non mais Sénégal yow sa live la yaa fi nekk tey soo ba léegi maa leen di dégg bi fi Père As di nekk.
Elmo Elmo dafa am loo xam. Elmo
Yéen li ngeen seen wax bu njëkk xam nga lan la woon?
Elmo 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 man képp ku xa waa xaara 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 Elmo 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 xaara Elmo Elmo
Naka la Wally mu dugalee caution ñeneen Farba Ngom dugal caution nanguwuñ ko. Yéen loolu yéen ko doon wax fii tey suba.
Elmo foofu
Elmo Elmo bul waxal gaay
Elmo
Elmo est-ce que comprendre nga kon yow Elmo?
lañu waxul de. Elmo, bul waxal gaay lañu waxul de. Kaay fii.
Elmo, ñu fi nekk dañoo jàng de te am nañu xam droit de.
waa Elmo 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 de daf maa bëgg a diffamer daa mel ni Elmo Elmo bul ma diffamer Elmo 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 sama
Elmo, kaay, bul waxal gaay lañu waxul de. Elmo, yaa ngi diffamé gaay de, kaay fii. Elmo.
Non, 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 diffamé wu
live maa ko taal.
Elmo
ma leen de. Non,
Xaaral ma
défendre na leen de, nee
déglu ma.
yéegal ay personnes yoo xam ne du ma
na leen yéen ñii.
Sénégal
taalee.
Elmo ngi diffamé de.
diffamé wu ma leen de, waxuma leen loo xam ne waxuma fi loo xam ne waxoo leen ko de.
Xaara xaara Elmo xaara Elmo xaara Elmo xaara Elmo xaara
Dama ne
Elmo diffamé na
Elmo Elmo xaara
yéen dégg naa fi tey suba
leen ba ngeen tooy xepp.
waa xaara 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 waa xaara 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 waa xaara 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 may ma tuuti rek may ma
am ñuy wax de Wally warul joxe caution te ñeneen ñi ñeneen ñi ñeneen ñi.
Elmo du dégloo nag, loolay problème am nag.
tuuti Elmo may ma tuuti may ma tuuti may ma tuuti may ma tuuti ndax wax dëgg Yàlla su ma fayoon live bi sax mën na maa indi enregistrement bi. Su ma ko fayoon mën na maa indi enregistrement bi. Idi Missionnaire dégg waa déglu waa déglu déglu waa déglu waa Elmo déglul tuuti ma expliqué.
Non mais xam nga info dafa ñëw indi wax lu mu indi, comprendre nga?
Idi Missionnaire moo fi yéeg. Bi mu yéegee xalaatam la joxe. Daan na jot naa ay écho ne am na doomitu dina fay génn suuf daal koy wax. Idi Missionnaire moo ko wax. Ñu indil ma ki nga xam ne moom mooy ñeneen ak ñeneen man leen gëmuma ñooñu gëmuma leen. Man sama question mooy fa ma doon yóbbu sama live mooy lan moo tax Wally ñëw journaliste yi ma déggoon ñu siy wax ñëpp ñu si bari dañ ko nëpp nëppal waxatuñ si. Man loolu moom laa taalee live bi. En même temps fii amul kenn ku fi taxaw.
Non mais nag Sénégal tey la lundi, soo duggee ci internet bi
Mais Sénégal yow dégg naa la sax nga ne bu Wally
Xaaral.
tey la lundi de.
joxe caution yow da ngay def sa changer sa version sax défendre ñoom ñi nga xam ne joxe nañ caution ñu bañ.
Am naa si waa léegi est-ce que man da ngaa dégg ma ne Wally joxe na caution?
Nanguwuloo woon dégg loolu. Man tamit foofu laa taxawee rek, li nga dégg laa dégg.
Da ngaa dégg ma wax loolu?
Xaw ma Idi moo ko wax, xaw ma kan moo ko wax, mais li nga dégg laa dégg.
Waa léegi da nga de waa am na waa léegi man dégguma ko de dégguma ko de. Dama ne lii ñuy nëpp nëppal bu nekkee ne Wally dafa nar a fay génn wala ñu nëpp nëppal lii dañ génnee ñeneen ñi damay dem défendre Farba Ngom ndax Farba Ngom li ñuy toppee Wally moom lañ toppee. Père As ne bokkuñu li ñuy toppee Farba Ngom. Ma ne ko foo ko teg Père As mënoo see génne li ñuy toppee Farba Ngom moom la ñuy toppee Père moom la ñuy toppee Wally. Nga bëgg a tey ji toog nga ne bokkuñu. Ma ne ko ñoo bokk. Dossier bi ñuy toppee Farba Ngom moom la ñuy toppee même Wally.
Yow pay a day naax. Ah, pay a day naax, comprendre pas ah.
Beneen bi mooy beneen bi mooy Elmo Elmo man samay wax wala waxi info plus wala waxi keneen ak keneen jàngat leen fi nga ko jëlee nga dem jàngat leen nga laaj leen fan leen ko jëlee. Buñ la joxoon lu leer yow nga dem indi sa jàngatu bopp. Yow xam nga lan moo lay réeral mooy su ñun li ñuy wax si nga bëgg a sukkandiku. Te ñun li ñuy wax man nañ see bañ a man boog man li may wax si journaliste yi laa koy jëlee mais journaliste yi fiable si li mel ne Xalaat TV moom laay teg fii saa bu ma xëyee pour déglu ko. Su ma ko dégloo pare ma woo Pro Sonko ñu toj ko ñu siy wax suñu xalaat. Amul benn dossier boo xam ne teg nañ ko fi kaw table bi ñun ne ñun ñoo ko indi. Ñun duñ lool duñ wax lu ñu wóorul mukk si àdduna. Yow nag benn problème nga benn benn
Elmo de Elmo de kii na leen, sosal na leen de, nee na yéen a fi waxoon loolu. Donc nag leeral seen bopp.
Sénégal may ma sama wàll.
Sénégal mais Elmo dafa
Non, day jaase, non, day jaase, waxewu ma loolu. Man dama ñëw fekk leen ñuy débat, li ma dégg ñu doon wax comprendre nga?
Elmo sànq yaa ngi wax rek, Elmo ma ñu rek
Xam nga info li mu wax mën naa ko comprendre. Moom dégg na ay rumeur, mais du ci débattre quoi. Moom am na source fu muy jëlee, waxu ci. Comprendre nga? Mais ñoom ci loolu lañ doon waxtaan. Man aussi damay ñëw rebondir ci loolu, wax leen rek li ma ci xalaat.
Elmo, yow nga baal ma, mais daanaka ñun lu ñu wax yow daanaka yow maam nga baal ma nag, nga baal ma, mais li ñu wax yëpp da ngaa passé à côté. Yow maam, yow da ngaa dégg, da nga dégg teel maam ni damm na yow da ngaa passé à côté complètement.
Non pour yow Yow li may wax nii boobu yow yéegagoo ci live bi sax, Yàlla xam na loolu.
Waa xaaral.
Li may wax nii yow boobu nekkoo fi.
Waaw kon
Idi missionnaire moo ci nekkoon Jiji ak Ak beneen femme bi.
kon alhamdulilah. Ah kon kon alhamdulilah. Bokk ma ci.
Non, boobu yéegagoo li may wax nii c'est vers
Sall, merci beaucoup ci information, alhamdulilah.
Elmo, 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 Elmo,
vers 9 heures.
Ah, Sénégal kon boog leeral sa bopp.
Elmo, ñun danoo bëgg a Elmo, ñun danoo bëgg a Danoo bëgg a avancer.
Yaay maman ubbi sa micro.
Elmo, li xew si live bi suba ba léegi, wax dëgg Yàlla mënuñu fay nekk du si dellusiwaat, mel na dañuy delluwaat ginnaaw, dañuy delluwaat ginnaaw.
Ak Guigui.
Loolu li fi xew live suba ba léegi moom nga ñu bëgg a indil version ku si nekk ak la nga wax, nga ñëw tegaat ko si kaw, nga ñëw tegaat ko jàngat seen wax.
Mais Sénégal yow yaa teg sa débat nga ne da nga taf Wally ñëw na Sénégal.
Yaay maman di mel ne de leeral
Pourquoi bu ñëw Sénégal mu dem